رحيم. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمد. مد لنا إسلام والكفر ما وبناشئة لكل سماء يقود بشائر والباطل من أتى لله في كل زمن. خدمة عن عيوب سبب والاستقامة وصفوا وابت لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل خادماء فوق كل رقبة من استخار الخر كل من قبا. محمد المثال لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. شبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له شهادة له البراءة يوم الألست ولدى صفاه. هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براء بديع من خير الجمال وسانه قدوس عن خير الكمال. كون النبي المنتقى محمدي خير الورى مختار عند سمدي. ندى كركرا للأولياء ku weddi laajal xayrul anbiyaay. Mas nañ ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj te naa day jibaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, biis ni rabbi la dem Madina. Fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fañ nañ ko, tàbbal nañ ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke, teewu ko doy keemaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi, mocce ko xeyru naasi. Bisub keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam, loola doy na tiitar. Duniyaa xanaa xamoo ni moo di siñu moominiin wa jannatul kaafiru, ñi ñaar duñ mane. Dogal bu am Yàlla ko def ne xam na, daay deew su gërëmul gërëm na. Seetal sahaaba ya ginnaaw yonen ba, waree fu ko wax ku xamul baatin ba. Am na ci biir yoo xam ni làmmañ du ko laal, am na ci biir yoo xam ne def na ko misaal fa wajaba lim saa ko ama sajara wa na barke Sëriñ Tuubaa.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, kenn ku nekk it ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Pour dara bañ ma ci raw, dégg
Waaw, d'accord.
Di ziar sunu baay Dawur Jaañ mi nga xam ne tey moo ne si dëkk bi, nekkal fi képp koo xam ne tey si dëkk bi nga cosaanoo. Waaye bu ñu ko boolee ak maam Bekaay, dinañ mën a yóbbaale kilifa yi fi teew yépp. Xëy na si kanam tuuti danañ dellu si présentation bi, waaye ay kilifa dañu fee teew, war a dellu si ay bërëb yu wuute te sori, moo tax mu nee suta ñàkk a tàmbali waxtaan wi. Waaye li may njëkkee rek mooy ñépp xam ni bis bi bisub Saate la, du bisub naar, du bisub wolof, malgré que naar yi ñoo ko woote, waaye bis bi bisub Saate la, ndax delloo cosaan la, dellu si si cosaan la. Kon damay ñaan bu ñu ko mënee si lii may ñaan, sëñ Madiop Seck, yow mi nga xam ne yaay wax si tur dëkk bi, waa dëkk bi génn ànd ak ñun bis bi, ndax loolu mooy li ñu bëgg te mooy li ñu gënal. Nañ ñëw si baas bi toog, ndax si bis bi lañu bokk, ndax mënee suta tudd Saate te duñ leen tudd. Kon li ñu gënal mooy ñu ñëw ànd ak ñun bis bi. Bi desit di soññi mbooleem kuy dégg suñu kàddu te bis bi yëkkati la tax laa jóg. Ndigal li nga xam ne kilifa yi joxe nañ ko mooy képp ku ndamul Saate tax a ñëw fii tey, li ëpp solo bi ñu ko defee ba léegi muy wàccee kaamil Ñaanal way dawlu yi mooy daje bii ñu war a daje ci baas bi waxtaan. Kilifa yi yëkkati ay kàddu soññee, ñun ñëpp ñu dégg ko yóbbaale ko. Kon amatul farata ju nit di def ci biir kër yi, muy ndaw muy mag, di képp kuy dégg suñu kàddu. Li ñu bëgg, organisation bi jeex na tàkk, ndax lañ fa doon def jeex na tàkk. Xaadim mooy kilifa gi, wax na ma ko léegi ak sëñ Bass Diagne. Kon képp ku des ci biti, xëy na sa nafsu bakkan moo la fa téye, waaye ndigal li mooy nañu ñëpp fekk ci baas bi. Li ñu def nag mooy dañuy tàmbali liggéey bi ak ni ñu ko daan defee. Ginnaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal mbooleem kilifa diine di xalif généraux yi, di ñaanal it suñu mag ñu baax ñi ñu bokkal jataay bi ak ñi ñuy dégg ak ñi mënta ñëw ñëpp, suñu borom guddal seenu fanta may leen wér, ndax loolu rek lañu deseeg ñoom. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na te mën na sëkk. Kon Serigne Malick Thiaw, jàpp naa ni bu ma tuddee turam kenn dootu ko laajte, ndax bis bi am na si wàllu rëy, muy tijji bi mu koy tijji at mu jot. Suñu borom may ñu ñu di ko fekkee, ñuy ñaan di ko gën a fekkee, di ko santit si fekkee gi, waaye di dolli di ñaan di ko gën a fekkee. Waxtaan wu mu fi def, jàpp naa ni bind la boo xam ni mënees na koo yóbbaale mu jëm si ak mbokk. Kon moom la ñu tàmbalee ubbi jataay bi. Bu ko defee, bu noppee, li si topp si programme ñu war ko see toftal, dinañ ko wax ba ñëpp dégg ko. Kon ñun ñëpp ñu ànd ak teewlu. Bu ko defee mu tàmbali conférence bi. Serigne Malick, ñu lay nuyu baax, di la ziar si turu mbokk yi yëpp, xam ni taxawaay bi rafet na tey, am na solo te sedd na suñu xol. Ñaan suñu borom rek mu gën a dëgëral te wéral xam-xam bi, ndax wax dëgg Yàlla rafet na lool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على شمس الهدى التاج العارفين السراج المنير سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى على مولانا القطب الرباني فريد دهره ووحيد أقرانه، ذاك هو الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول. إخوة الأعزاء، الضيوف الكرام، الشيوخ الأفاضل، فخامة أعضاء Nargui Family, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها نحن في جلستنا الثالثة لهذه الجلسة الأخوية، فموضوعنا اليوم يتوجه حول الاتحاد والأخوة. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. الآية 10 من سورة الحجرات. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس اسم الفسوق بعد الإيمان، فمن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Aaya 11 surat Hujurat. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq. Gannaaw ba nu àndee sant suñ Borom tabaaraka wa taala bu baax, gannaaw ba mu nu fekkelowaatee bis bu tedd bii muy bisu islaam.
Waaye bisu diine, waaye bisu dundal ak mbokk, waaye bisu jokk ak mbokk. Ñoo ngi nuyu ñépp. Ginnaaw bin santee suñu Boroom, jullu ci sangu-sangu yi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye di jaajëfal ku tedd ki mooy Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ziyaar xulafaa ay turux yépp ci Sénégal, di ñaan ci barkeb Alxuraan bi nga xamante ni jàng nañ ko fi sànq, bis bu rëy bii nga xamante ni Naar gi Family ñi ngi koy taxawal at mu nekk, ren nekk troisième édition, mu nekk bis bu rëy, bis la boo xamee ni bis bu ñëw rek dàq ci bis yi. Kon loolu Yàlla nañ ko yàgg a taxawee. Ñu ngi ziyaare chef de village Serigne Daour Diagne. Su ko defee, buñ jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxoom, dana jaar ci ki fii sunu bunt ci Serigne Touba, mooy Serigne Mbàkke Madina, ak mboolem waa dëkk bi ak mboolem tund wi yépp. Di ziyaare sunu idal, sunu soppe, sunu baay Serigne Baye Bekkaay Diagne, sama professeur. Lu bari dama koy jël ci moom ci ay xikam, fa tabarakallah. Diagne, loo dund doyul. Di ziyaar góor, jigéen, mag, ndaw. Baylaat, maa ngi ziyaar baax. Sëñ Modou Kane Ndiaye Paté, yéen ñi dirigé, ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax. Sëñ Idrissa, ñu ngi leen ziyaar, di ziyaare ñi nga xamante ni ñoo ŋànk Naar Famille yépp, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Sunu waxtaan tey nag mi ngi jëm ci ak mbokk, ndax mbokk dafa nekk loo xamante ni suñ Borom daf nu koo dénk bu baax a baax a baax a baax, jaarale ko ci yonent bi. Yonent bi joyal ci ay xadis yu baree baree bari, gannaaw ba ci Alxuraan addoo ay ayat ak ay verset yoo xamante ni yu baree bari la. Bokk na ci verset Quran yi yii may bëgg a wax, wax naa ko sànq. Boo demee ci surat Xujuraat, suñ Boroom ma ngi fay wax ni: yéen jullit yi, yéen ñi gëm Yàlla, nee na na ngeen ragal suñ Boroom, ndax balay dara xew, balay dara mën a am, bala ngay mën a gëm Yàlla, faw nga am al ittiqa, mooy ragal Yàlla. Tuqaa mooy ragal Yàlla. Nafsu mutmainna, bakkan bu set, xol bu set, faw nga am ko doog a mën a ragal Yàlla. Nee na ginnaaw bi nga ragalee Yàlla, doon jullit xaqan, nee na jàppal ni jullit yépp ay mbokk lañu. Innamal mu'minuuna ixwa. Jullit yépp benn buum lañu, benn calala lañu, ñépp benn bopp lañu. Kon kenn ku nekk na jàpp ni moom mooy benn mbokkam, waaye moom mooy benn banqaas mbokkam. Innamal mu'minuuna ixwa. Ginnaaw bi ñu nekkee benn dànk, nekk benn buum, loolu moom ku ne xam na ni kullukum li aadama wa aadama min turab. Ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, mooy suñu maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi ñu ko bindee, bind Xawa muy soxnaam, ñu nekk ca àjjana, mu aayewa leen garab ga ba seytaan di leen man, di leen man ba lekk leen garab ga. Ci leen Yàlla wàcce fii nag, fa tabaarakallaahu, ñu war fee def mission ba keroog ñuy wujj suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolee ki nu meññ mooy sunu maam Aadama. Kon ñun ñëpp ñoo bokk benn maam, mooy Aadama, te Aadama ñu ngi ko bind ci suuf. Kon ñëpp benn bopp lañu. Ginnaaw ñëpp benn bopp lañu, kon lan moo war a am? Yàlla nee na: faslihu bayna axawaykum. Na ngeen di yëwalante ci mbokk gi. Bokk gi nay yëwan, bokk gi nay rafet, bokk gi nay ratax, bokk gi na jàmmoo am, bokk gi na bëggante am, bokk gi na soppante am, bokk gi na bëggante, yéenante jàmm am, bokk gi na xol yi ànd. Faslihu bayna axawaykum. Nee na ginnaaw bi xol yi àndee nekk benn, islaax am na, mooy li ma yéene sama bopp laa yéene sama moroom. Nee na wattaqullaaha, ne li nga wax nag ragal ci Yàlla. Waxuñu ngay wax ci sa gémmiñ rek wala sa làmmiñ rek ni man kat dama yéene sama mbokk mi jàmm, te loolu nekkul lu dëggu ci sa xol. Loolu nañ koy bàyyi xel baax. Moomu ni fattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla ci mbokk gi. Amaana kon la'allakum turhamuuna. Loolu su amee rek yërmande Yàlla wàcc.
Gis nga jafe-jafe gi am yépp, ñàkk a ànd nekk benn, bëggante, soppante, wóolante, joxante cër. Jafe-jafe bii monde bi am yépp, rawatina monde musulman, ñàkk ànd rek, ñàkk bokkoo rek moo ko waral. Loolu su ma waxee da nga ko mën a gëm, ngir koñ bu nekk, askan wu nekk, réew mu nekk, commune bu nekk, département bu nekk, Yàlla sàkk na fa ay boroomi wërsëg yoo xamante ni la leen Islaam sant buñ ko defan kon pauvre du am, kenn du ñàkk. Ndax ki am alal dañ ko ni génneel asaka, ki Yàlla mane gan dañ koy dimbaleel sa mbokk mi te Yàlla tax. Waaye maal asaf loolu yépp amut. Lan moo xew? Jamaa maalan wa addada, yaxsibu anna maalahu axlada. Lu cay topp, kallaa la yunbazanna fil xutamma, wa ma adraka mal xutamma, naarullaahil muqada. Léegi li xew mooy R+1, R+2, R+3, 4 4 rek moo xew. Ak noo ko amee baax na, déedéet. Fàtte nga sa mbokk ma nga xamante ni moom peut-être amul sax dépasse bis bi wala amul dépasse weer. Yow nag ngay daja alal rek, jamaa maalan wa addadahu. Bis bu ne nga xool sa compte banque fu mu toll, gaal ga xaalis bi fu mu toll, wa addadahu, di ko wàññi rek. Moo ne Yàlla ne ayaxsibu anna maalahu axladahu. Mbaa jàpp ngay, mbaa jàppoo ni sa alal ji ngay wàññi bis bu set, xool sa compte bancaire yi ndax day continuer? Déedéet. Yàlla ne kallaa, hop, kallaa fu ko Yàlla waxee mooy taw, hop, defal attention, faire attention, kallaa. Yàlla nee na nga def de attention bu baax, sa alal ji ngay wàññi, jàppale woo ci kenn, dimbaloo ci benn mbokk. Nee na na nga bàyyi xel ne bis dana ñëw, dañ lay booleeg alal ji, gas la ba nga suul, gas la ba nga xóot, ñu suul la, dugal la sawara. Ndax it alal ji kat fan lay yem? Buñ la suulee ba pare far alal ji yem. Ngir lan? 7 mètres percal nga yóbbaale. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Jawharu Nafis. Nee na fa tabaarakallaa, wax ko ci Mulayinu Sudur, wax ko ci Munawiru Sudur, wax ko ci Mawaahibul Xudus, xasida yu bari Sëñ Tuubaa junj na ko ca. Nee deen bàyyi xel bis bu dee ñëwee, kallaa isaa balaxati taraaqi wa qiila man raaq wa sanna annahu alfiraaq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idin masaaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Allahu akbar. Bi lu mat a bàyyi xel la. Alal ji nga yor, titre foncier yi nga yor, di wàññi rek, jàppale woo sa benn mbokk. Bis day ñëw nag, tànk tege ci kaw tànk, faltafati saaqu bi saaq, tànk bi buñ la ko yëkkatiwul dijal la ko, doo ko mën a dij. Cër yépp bañ. Boo bëggee tifli sax, tifli bi day rogalaat sa mbagg ngir amatoo doole tifli, ngir bis bi mi ngi ñëw, yaa ngi waajal dee. Léegi ñu woo, ah, ana diw, ana mocckat yi, kaay mocc. Wa qiila man raaq, kana moo mën a mocc? Gaa yi ñëw tiim ko fu de, waaye nag déedéet, waaw, mocc ak yépp dem rek. Yàlla nee na ila rabbika yawmil masaaq. Nee nag dana jafe lool, dana mitti lool bu fekkente danga caa boole woon doo saraxe, doo julli, doo jàppale say mbokk. Walakin kazzaba wa tawalla. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Nee na buñ la sangee ba bàyyi ba suul la ba pare, Sëñ Tuubaa ne yaa ngi dégg gaaya yàkkamti dem. Sëñ bi nee na ngay dégg xar an alihim, buñ la suulee ba dem, seen dàll yi ni muy këppat këppatee ñu bàyyi la ca bàmmeel ba. Sëñ Tuubaa ne da ngay dégg seen dàll ya na muy këppat këppatee ñu bàyyi la fa dem. Lan moo lay sooye foofa? Sa jëf ji nga daan def ci àddina. Damaa tabaxan daara te Yàlla tax. Damaa tabaxan juma te Yàlla tax. Damaa jàppale woon nit ci ordonnance am te Yàlla tax. Damaa xool diw dépasse am manqué, ma jël ko saako ceeb te Yàlla tax. Damaa defar ak mbokk te Yàlla tax. Damaa defar na ab sëy te Yàlla tax. Damaa jubale woon ñaar ñu juboo, ñu dëngoo te Yàlla tax. Damaa fekkan ñoo xamante ni jëkkër ak jabar la, ñu am jafe-jafe, ma fexe ba ñu bennoo. Waaye su loolu amut, Kon fa tabarakallah, loolu lu mat bàyyi xel la. Moo tax mu ni faslihu bayna axawaykum wattaqullaha, ngeen ragal Yàlla, laalakum turxamuuna. Kon suñu Borom tabaraka wa taala dee leen yërëm. Mu waxaat ba tey ci diggante mbokk, Yàlla nee na: yaa ayyuha llazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakuna xayran minhunna. Nee na ak noo mën a mel, wax naa la ñoo bokk benn maam muy Aadama, kenn gënul kenn. Nee sa mbokkum julit, sa mbokkum jigeñaale, nee bu ko reetaan, bu ko tex-texee ngir jàpp ni yaa ko gën, déedéet. Bu dee góor, boo jàppee ni yaa ko gën, booba juum nga, amaana ka ngay ree moo la gën. Dégg naa Jibril, suñ borom mooy wasita communication ci boromam, moo nekkan communication bi nga xamante ni moo yore woon wàllu diggante Muhammad ak Yàlla, mooy Jibril malaaka moom yi nga xamante ni 70,000 laa fi wurus la yor. Benn bis suñ borom mas na koo nattu di ko xool, ni ko: Jibril, demal xoolal ma li gën a yées ci àddina. Lan moo gën a yées ci àddina? Jibril di wër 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 ba gis xaj bu dee ba wow koŋ. Jibril wëlbati néewu xaj boobu mu wow koŋ, mu ne: ah, lii de xanaa daa mel ni moom xaj bu dee ba am un mois, lii ay yax rek a fi ne, lii est-ce que yéesu baag? Mu ne: ah, en tout cas xaj bi mbindeefu Yàlla la, naa ko fi bàyyi. Dellu ca boromam. Ba mu ne ca boromam ni ko: ah, suñu borom, man de wër naa àddina ba mu daj, mais lu yées gisuma ko. Yàlla ne ko: jërëjëf. Gis nga xaj bu dee boobee nga football ba wëlbati ko, jàpp ni dafa yées, soo ko andi woon maa dégaat saw tur, dootoo nekk dara. Léegi nag sa moroomu doomu aadama da nga koy tex-texee, jàpp ni ko yaa gën, te fekk na gënoo ko. Amaana ki ngay ree moo la gën, muy ci góor, muy ci côté jigéen. Moo tax mu ne laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakuna xayran minhum. Ci wàllu góor, góor bu mu ree moroomum góoram ndax gënu ko, waaye asa an yakuna xayran minhunna, bu dee jigéen, moroomu jigéen, sa moroomu jigéen bu ko reetaan, ndax it fa tabaarakallaahu kenn ku nekk am na sikk. Sëñ Tuubaa nee na heure boo xoolee sikku jàmbur ba koy jéem a luñutu, nee na xoolal sa sikki bopp. Kenn ku ne am nga sikk. Fi ne ñun ñépp alkamaalu lillah, Yàlla rek moo mat. Kenn ku nekk am nga sikk boo xamante ni bëggoo kenn xam ko, ñu amut mu amut ko amul sikk. Kon noonee nag suñ borom suturaal la ba kenn du ko xam, yow it na ngay suturaale jullit bi sikkam te bañ koo làmb, bañ koo luñutu, bañ koo wax. Moo tax mu ni asa an yakuna xayra minhum. Nee na mu waxaat ni wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaab. Nee na ak mbokk bokk na ci li koy defar mooy ngeen joxante cër te bañ di luñu tonte. Luñutu lan mooy luñutu? Mooy di bu ñu toogee ci jataay bi ngay def lams wala hams. Loolu ñi dégg arab xam nañu lams benn ishaara junj la boo xamante ni làmmiñ moo koy def, waaye hams benn ishaara la boo xamante ni bët moo koy def, mooy regaju. Yàlla nee na waylun li kulli humazatin lumazza. Yàlla nee na képp koo xamante ni yaa ngi regaju, yaa xam góor yaa ngi wala jigéen, wala ngay ñelaju, làmmiñ koy def, yaa xam góor yaa xam jigéen, am na benn xur boo xay sawara, sawara lañ ko tuddee, waylun la tudd. Mi ngi ne xur woo xamante ni sawara la, soo sànni woon benn doj dana am 70 nawet doo ko yegg ci dàtt ba. Xur wooyee la muy xóot xóot, ñu ko jagleel ñiy regajoo ak a ñelaju. Boo demee Sëñ Tuubaa mi ngi koy leeral naan alhamsu bil isaatil uyun wa lamsu bi isaat lisaan may siya nabil. Ñelaju làmmiñ a koy def, regaju bët a koy def. Yooyu yëpp suñu borom daf koo aaye ne bu leen koy def ci sa mbokk, rawatina ki nga xamante ni yéen a bokk lépp. Nee na ba tey mbokk gi, nee nañu moytu ci diggante mbokk yi tanaabus bil alxaab wala tanaabasu bil alxaab. Loolu dafa bari lool, loolu moom dafa mel ni moom naturel la, te it danger bu garaaw la, bakkaar bu rëy la, te xale yi bayuñ ko xel. Surtout fii rek mooy lu toll ni Xaadimu Rasuul nga ni xaa, muudu nga ni muut, galas nga ni gal. Du bari ay surnom yoo xamante ni suñu borom daf ko aaye bu yàgg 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 yàgg. Lu toll ni Muhammadul Fadal, lu mel ni Xaadimu Rasul, lu mel ni Moustapha, lu mel ni Aliyun wala Ibrahim, Idris, Ishaq, Yaqub, Yooyu nga ay turi saxaaba la, turi yonent nga di ko yàq. Yàlla nee na wala tanaabasu bil alqaab. Ndax lan? Bi sa ismul fusuq, bon na lool, ñaaw na lool turu kàccoor. Ne ku ñu tuddee aw tur nga def ko surnom di yàq turam, ne loolu ñaaw na lool. Baadal iman, gannaaw ba mu gëmee ñu tuddee ko tur bu baax. Yàlla nee na fa man lam yatub, képp ku tubul loolu, fa ulaika humu zalimun, ñooñu dañoo mën a tooñ lool.
Jërëjëf.
Kon loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax. Mu waxaat ni yaa ayyuha llazina amanu ijtanibu kasira min azanni inna ba'da zanni ismu. Nee na ngeen bàyyi xel ba tey ci wàllu mbokk, sa mbokk bul di ñaaw njort ci moom lu baree bari. Ñaaw njort sa mbokk, sa mbokk jàppal ni rek lu jàmm rek la lay yéeneel guddeeg bëccëg, waaye su fekkente ne da ngaa ñaaw njort ci moom, loolu suñu borom daf koy aaye. Moo ne inna ba'da zanni ismu, ñaaw njortu bakkaar la. Nee na wala tajassasu, ne bu leen di yëddoonte. Tajassus mooy di yëddu nit wala ngay luñuti nit. Lan mooy tajassus? Moo di ci wàllu askan, mooy kii tëgg la, kii naar la, wolof la, saraxule la, joolaa la, séréer la. Déedéet, loolu Yàlla waxu ko. Kon kenn ku nekk jàppal ni sa moroom, sa mbokk, yéen a bokk lépp. Tëgg beeg, naar beeg, wolof beeg, wuude beeg, saraxule beeg, joolaa beeg, mandike bi yépp, waxam naa ci tàmbali bi ñooy bokk aadama te aadama min trop. Nee na mu waxaat ci wàllu mbokk, nee sa mbokk bul ko jëw, bul jëw sa mbokk mukk. Boo demee Sëñ Tuubaa wax na ni nee na sa mbokk mi nga xamante ni jëwoo ko, nee li nga koy wax donte da ngay wax baag mu ñëw nga ni jëw ma la ko got, boo toogoon ma wax la ko, kon loolu sikk la, da nga koo tooñ. Kon nee na sa mbokk bul ko jëw, ndax lan? A yuhibbu ahadakum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu. Ndax kenn ku nekk bëgg na sa moroom faatu ngay sëgg ca yàpp woo di lekk, di dagg di lekk. Nee na jëw sa mbokkum jullit noonu la mel, mi ngi mel ni nga reer ba regg di deseere pam. Kon noonu booy jëw sa mbokk, noonu la ko Yàlla di misaale ci alxuraan, wala iyaasu billah. Moo tax mu ni wattaqullaha inna Allaha tawaabun rahim. Nee na ngeen ragal Yàlla baax, ndax Yàlla kat tuubaakoon la, waaye ku am yërmande la. Mu waxaat ni yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Suñu borom nee na dañu leen def ay giir. Li ma wax sànq mooy naar, tukulóor, joolaa, wolof, saraxule. Maanaam li tax Yàlla créé askan mooy li taarafoo, pour connaissance am. Maanaam pour connaissance am moo tax ñu taxawal ay giir. Su ko defee bu giir amee rek xamee day daal di am. Moo tax mu ne taarafu. Waaye nag bu dee tedd nga rek, inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen, indaay fa Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla. Sëñ Fallou Mbacke bu baax ma dafa wax ni bu ñu waxantee dëgg, Fallou Mbacke, sëñ Fallou Mbacke moo wax, nee na Mbacke bukki mbeng, ñi mën a liir nañ ko bind. Soo bindee Mbàkke, soo ko maasut, bind bukki maasoo ko, mbeng maasoo ko, kenn du ko xàmmee. Sëñ Fall li muy jàngale foofu mooy sant amul njariñ, li am njariñ mooy jaamu Yàlla. Ndax doomi diw bu dul diw di rakkal rek, doon diw nag moo gën nekk rakkal. Kon inna akramakum indallahi atqaakum, ki ngeen ragal Yàlla ci yéen mooy ki tedd ci yéen. Mu waxaat ni ixwatal irada, yaqulu tabaraka wa taala, suñ borom tabaraka wa taala mi wax ci ginnaaw ba mu waxee ci alxuraan, nee na yonent bi feelu ko ni tahadaw tahaaboo, nee na ngeen di joxante addiya, su ko defee ngeen soppante. Wax naa ko sànq, kenn ku nekk munoo bëgg sa mbokkum jullit te fonkoo ko, te bëggoo ko. Kon nag bu ngeen dee joxante addiya, joxante maslaa, di dimbalante rek, mbëggante daal di am. Mu wax ni ifsu salaam tahaaboo, nee na bokk na ci lii suuxat ak bokk ak dox ak bokk ak jokk ko ak dëgëral ko mooy nuyoo. Lu am solo la, mbokk yi. Gis na nit ki soo ko rombee nuyoo ko deux fois, trois fois rek, la muy jàpp mooy kii am na lu ma jàppal.
Waaye ne soo ko nee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jàpp na yi jàmm rek nga ko yéene. Kon moo tax yonent bi ni ifsoo salaam taxaaboo, dee leen weccante nuyoo kon ngeen bëggante. Mbokk yi, pourtant da ngay gis ay nit ne ci kër, moo xam tëgu jëm wala ab ay àndandoo, ay xarit, dem ba yàgg ñu am gàllankoor si diggante ba kenn doon nuyu sa moroom. Mbokk yi, loolu lu mat bàyyi xel la. Yonent bi nee na képp koo xamante ni dangaa tong sa mbokkum julit lu ëpp 3 fan, doo ko nuyu, doo ko toppatoo, nee na boo faatoo sawara ngay dekkee, wala yaasubillah. Kon sa mbokk mi, heure boo amee moom jafe-jafe, woo ko, ne ko yow lu ma la def, muy la nangam de neexuma, nga ne ko baal maax, ngeen juboo mu jeex. Waaye tongoo cib julit, loolu ak mbokk du ko def, waaye suñu borom da ko aaye, yonent da ko aaye. Al muslimu aqul muslim, julit julitay mbokkam. Laa yuminu ahadakum xatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi. Kenn ak ngëmam duñu ko nangu mukk lu dul lam bëggal boppam da ko bëggal moroomam. Kenn ku nekk bala ñoo seede ngëmam, la mu yéene boppam da ko yéene moroomam. Isan aljamaa rahma, mbooloo doole la. Xool leen baas bi, est-ce que kenn ko def? Xool leen financement bi démb ak tey, est-ce que kenn ko def? Est-ce que kenn ko def? Déedéet. Aljamaa rahma wal firqa azab, mbooloo mooy doole. Waaw, aljamaa rahma wal firqa azab. Waaw, kon àndandoo lu am solo la, waaye bennoo jàppoo lu am solo la. Isan fal natawaaxada. Mbokk yi, ñoo ngi tënk, ñu may tudd wax ji, ñu tënk. Mbokk yi, nañu bennoo, waaye nañu bëggante. Fal nataxaaba, fal natawaaxada. Nañ bëggante te Yàlla tax, waaye nañu bàyyi settante bi, kii maa ko gën, yax bu rëy laa bokk, déedéet. Nee na nañ bàyyi bañante bi, waaye nañu bàyyi fenante bi, nañu waxante dëgg. Lu métti métti, dëgg su ñëwee wax ko, xuli xaq wala kaana murran. Ki am dëgg jox ko dëgg, ki amul dëgg ngay ko yaa nekkul ci dëgg. Noonu la ñuy dimbalee, unsur axaaka zaliman aw masluma. Bàyyi leen jëwante bi, wax naa ko sànq, ndax jullit dëgg-dëgg daal, ñun ñëpp jullit yi benn yoon la ñu am muy Muhammad, benn téere la ñu am muy alxuraan, waaye jenn islam yi muy diine, waaye benn asamaan moo nu tiim, waaye benn suuf lañ ci kawam, benn kaaba la ñuy siyaare, waaye benn xibla la ñuy jublu. Kon mbokk yi, lan moo fi jar leen lii? Su ko defee, xam naa fi ñuy jeexale rek, di ñaan soxna yi ak mboolem ku bokk Naar gi famille, di leen souhaiter benn marsiya boo xamante dañ koo def ci Naar gi famille, di ñaan ñëpp déglu ko. Su ko defee, xasida gi nag ñi ngi ko tuddee Miiloo ilaa Naar gi famille. Xasida gi mi ngi tudd Miiloo ilaa Naar gi famille, mooy daw leen bokki Naar gi famille. Loolu la marsiya ba tudd, Miiloo ilaa Naar gi famille, Miiloo ilaa Naar gi famille, Miiloo ilaa Naar gi famille, bokk yu ànd bëggante Naar gi famille, Miiloo ilaa Naar gi famille, bokk yu bëgg ànd bëggante Naar gi famille. Ha nahnu fi troisième édition, jantub njolloor baa ngi Naar bi famille. Kàngam ya bawoona fu ne ngir defar mbokk ga baxin baxin Naar bi famille. Ay njiit yu dëggu mel ni gaynde Muudu Kan Jaañ Njaay Paate Naar gi famille. Miiloo miiloo bokk leen seen ciment far na saf na Naar gi famille. Waa Touba Saati ñépp a ngi naa eskay Naar gi famille jigi de. Jumaa ji ñëw na te ndox mi wal na, courant bi ñëw na cey Naar gi famille. Yëkkati naa sama xalima ngir Yàlla, li duuf ci nag wi du xajanoo cin li Naar gi famille. Kon nag summa salaatu wasalaamu ala rasulil aminil axyaaru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sunu maam tamit Bekkaay Njaay ci saate bu ndaw, moom it ni mu ko daan defee, defeeti na ko nu ko raw, ndax tey jii bu toogoon ñoo ko war a fekki saate di ko ziyaare ji. Su bàyyee itteem Ànd ak njabootam, wane na ni li ñuy def neex na ko te bëgg na ko, moo tax mu ànd kook ñun. Waaye boo toogoo nit, li ñu war mooy jóge fi fekk la Saate, ziar si la. Kon ñi ngi ñaan sunu boroom dëgëral la, guddal fan wi te may la wér. Xam nañ taxawu gi ak ñaan gi ak soññe yi nga xam ne yaa ngi koy def si lii ñu bokk, te muy loo moom te nga bëgg ko loolu. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Yàlla may la gudd fan ak wér bañ yàgg koo ànd ak yéen. Di rafetlu it njaboot gi yépp nga xam ne banañ seeni itte ñëw ànd kook ñun. Di wax ni ba tey ci délégation yi, délégation Baye Dame Diagne, sëñ Mbaye Diagne moo ko jiite. Délégation yi jóge Touba, nga xam ni ren biis bu mag lañu def te bokkut ak oto yu ndaw yi nga xam ne yi ci ëpp jiitu si nañ. Buñ tuddee Sëriñ Mbay Diagne, nga xam ni mën na koo jiite te ànd ak njaboot gi yépp. Waaye suñu nijaay Baye Diallo Diagne moom it, nga xam ni itteem, pëstéefam, léppam du ludul bokkale ak dajale mbokk gi, mu si def liggéey bu rafet rafet. Moom it ñu koy ñaanal suñu borom mook Baye Mbay kàttanal leen, ndax newuñu rek gone yee ko taxawal. Ñun suñuy at am na fu mu àgg, kon nañ leen bàyyi ñoom ñu doxal. Waaye bu retraité doon am si lii ñu bokk, yeyoo ngeen ko tey, ndax liggéey ngeen ko démb, tey soog a ñëw. Waaye teewul yéen a ngi ko taxawu, ànd kook ñun ba lépp luñ siy def si mag ñi ngeen boole ko def si liggéey bu sell bu am solo. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom mu kàttanal leen te dëgëral leen, ak sëñ Mbay Jaañ mi nga xam ne moo ko yéen a ko bokk saa su ne, muy social bi, muy leneen nag lu mën doon si mbokk gi, taxawaay bi rafet na lool. Di wax ni tamit délégation jóge na fa Njaareem di Jurbel, di njabootu Sëriñ Idrissa Diagne. Ñoom it ñëw nañu ànd ak ñun bis bi, muy soxna Xadi Diagne ak soxna Xadi Diagne. Ñoom it bàyyi seeni itte ñëw ànd ak ñun bis bi, te ak mbokk rek tax ñu dagg seeni itte. Kon yàlla na leen Yàlla fay. Di wax ni it délégation waa Ñankaan, ku ne xam na seen taxawaay ak it ni ñu fonke bis bi. Sëriñ Modou Amar moo ko jiite, moom it ñëw na. Délégation waa Dakar, ñoom it ni waa Touba def lañu def, jël biis bu mag jóge Ndakaaru, te ku ne xam na jamono ji ni mu xate ak itte yi fi mu toll, waaye ñoom it seen bisub maam moo leen jaral li ñu def. Bu ma tuddee Baye Mbàkke, nga xam ni kilifa la di mag, waaye yamu si bépp réunion boo xam ni waa Dakar danañ ko def, dana dagg itteem dem ànd kook ñoom. Bépp it cotisation bu ñuy def lañu def, dana def lu ko ëpp. Waaye lépp loo xam ne si ne jaayante la ñu di ko def, dane man tamit damay jaayante ni xale yi di jaayante. Kon Baye Mbàkke, jërëjëf, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi. Jàpp naa ni itte ji mën na sëkk, taxawaay bi it mën na sëkk. Bu ñu ko tuddee moo ñi mu àndal yépp, sëñ Ousmane Diagne, sëñ Talla Diagne, soxna Ami Diagne, moom it ñu di ko ziar sa parcelle, moom it am itte, am taxawaay. Yëf yi toll ko fu sori lool, mu bëgg mbokk lool tamit, bëgg cosaanam, bëgg Saate. Moom it ñu di ko ñaanal ak waa Dakar yépp. Xëy na su Pape Cheikh di ñëw dana si gën a jaaraat. Ñoom par exemple nag Ndeye Fatou Diagne, Sadia, ñoom ñëpp ñu ngi ci délégation bi. Xëy na li waroon moo ñu lim leen benn par benn, ak soxna Astou Diagne ak ñoom ñëpp, ndax seen taxawaay rafet na loolu, macha Allah. Di wax ni it délégation bu Daaru Njaay, njabootu soxna Xayta Diagne, Sëriñ Assane Sugu ak soxna Awa Diagne, ñoom it ñëw nañ. Délégation bu Càlle, Sëriñ Góora Diagne moo ko jiite. Délégation bu Gàdd Jamatin, soxna Maysa Diagne, moom it ci taxawaay bu rafet bu am solo ba nga xam ni dane.
Gàdd Jëmatin day am section comme dëkk yépp niñ amee section, di dajale seeni ay cotisation di ko yónnee. Soxna May Sa ko ñu ngi koy ziar bu baax. Délégation bu Ngumba Ngéewul, soxna Farima Ndak. Délégation bu Louga, Serigne Modou Ndak. Délégation bu Kébémer, Serigne Mass Diagne. Délégation naka ci Bitiw, Ndey Diagne. Délégation naka ci bu Mbàkke, di waa kër Sëñ Touba Amar ak waa këram yépp. Waaye délégation bu Daaru Amar, Serigne Aziz ak Soxna Say Diagne. Délégation bu Kan, Serigne Imam Koso, moom it egsi na, ñu di ko sant bu baax ci taxawaay bi. Délégation Dakaaru Ngooñ, ñoom jàpp naa ni boo tuddee saate gu ndaw, tudd Mbéer ak saate ak dëkk yi leen wër yépp ak Dakaaru Ngooñ, wàccaay wi ñu am ci bis bi jar na it ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax, ndax tey fu gan jóge lu mu sori sori sori, Dakaaru Ngooñ la wàcc, te dañ ne la ñuy def saate yeyoo nañ ñu di ko def Dakaaru Ngooñ. Xëy na defar nañ fi ay xéwal ci dëkk bi, waajal ko pour ñii ñëw, waaye bari na ñoo xam ni tey Dakaaru Ngooñ la ñu jaar ak démb, te loolu it ak mbokk moo tax ñu di ko def, muy taxawaay bu rafet rafet. Su ma tuddee Serigne Njenne Amar ak Baye Mor Diagne, mën naa ni mën nañoo yóbbaale ña fa jóge ñëpp, nga xam ni mënee sure na lim, ndax daanaka dëkk ba kenn des fa. Di wax ni tamit délégation Tiwaawoon, njabootu soxna Farima Diagne, Serigne Souleymane Babou moo ko jiite. Délégation Guinguinéo, waa kër Serigne Modou Gueye Diagne, Modou Diagne moo ko jiite. Di wax ni tamit ci délégation yooyu am na ñu jóge ba tey ci ay gox yu wuute yoo xam ni xëy na binduñu seen tur, waaye nekk ci mbooloo mi, bis bi tax leen a jóg, ñu jóge fu sori ba Kaolack ba yeneen gox yu baree bare bari. Xëy na lu programme bi di gën a dem dinañ tuddaat ñi nga xam ne danañ ko dab dabaatal. Waaye daal kaddu gi li muy gudd ak di gàtt lenn rek la war a doon, muy képp ku fi ñëw aw yiw moo tax nga ñëw fi, képp ku fi ñëw fàttaliku ak ñaanal say maam moo tax nga ñëw fi, képp ku fi ñëw tamit dekkal cosaan moo tax nga ñëw fi. Kon yàlla na nu sunu boroom may lépp loo xam ni wut si nañ ko fi, defal ñu ko ay xéwal, tasaare ko ci njaboot gi yépp fu ñu mën di nekk, mu fekk leen fi, muy ku ñëw ak ku ñëwul. Di jàll rek ci programme bi ba tey, muy kàddu yi nga xam ne ci kanam dana fi jib te kilifa yi war koo yëkkati jëmale ko ci mbooloo mi fi teew yépp. Kàddu gu njëkk gi moo nekkoon conférence bi nga xam ne dégg ngeen ko te mu am solo loolu te jàll fi léegi. Ñaareel bi nag day kàddu sunu kilifa Baye Dawur ak Maam Ale moo koy jël, waaye Maam Bekkaay da ko joxaale kàddoom ci biir kàddu googu, ndax dañ ne ñoom ñaar seen kàddu genn kàddu la, du ñaar. Kon Maam Ale mooy njëkk a jël kàddu gi wax ci turu njaboot gi yépp, dalal gan ñi. Bu noppee danañ jox kàddu gi commission scientifique bi nga xam ne lu bari ci liggéey bi ñoo ko doon doxal, te li nga xam ne moo ci ëpp solo di liggéey bi jëmoon ci mbokk gi. Jëmoon ci mbokk gi, nga xam ni commission la boo xam ni secrétariat la bu rëy, Serigne Pape Cheikh moo ko jiite woon, def ci liggéey bu rëy rëy ci mbokk gi. Moom Serigne Pape Cheikh dana jël kàddu gi ànd koog Serigne Assane Sougou. Bu ñu noppee, bu ñu waxtu julli wi fekkul ci kàddu yi, danañ dugalaat Baye Diallo, moom kàddoom day jël kàddu ci turu Ànd sàmm suñu mbokk gi, nga xam ni ñi ngi def liggéey bu am solo ak taxawaay bu rafet rafet. Bu ko defee, bu jeexalee, Sëriñ Xaadim la ñuy jox kàddu gi, muy Xaadim Jaañ social, nga xam ni lépp lu jëm si wàllum social si Naar gi Family ak it si perspective yi ñu jëm, nga xam ni mooy programme yi ñu teg sunu kanam, moom mooy jël kàddu wax si. Bu ko defee nag, ñu dugg si wàllum soxna yi, nga xam ni seen njiit di Soxna Njaay Paate Jaañ mooy jël kàddu gi seen tur. Ñoom ñu def liggéey bu rëy bu am solo. Dinaa si dellusiwaat benn par benn, leeral ko mbooloo mi yépp, ndax moo ko ñi mu ko àndal ren def nañ taxawaay bu jéggi dayoo. Danañ ko leeral kilifa yépp ba ñu xam ko. Bu noppee nag, danañ jox waa dëkk bi, comme ni ma ko waxee bi may tàmbali, ndax bis bi ñu nag ñoom ñoo ko bokk. Sëriñ Ma Jóob mooy jël seen tur di waasaate gépp. Bu noppee nag, Ndey Faatu Mbuur, nga xam ni section bu Dakar mu fa def taxawaay bu am solo, rawatina mu jiite jigéen ñi di fa liggéey liggéey bu am solo, moom it dana jël kàddu gi. Bu noppee nag, ñu tëje ko ak président bu Naar gi Family di Serigne Modou Diagne, nga xam ni liggéey bi yëpp moo ko doon superviser ci tàmbali ba ak fii ñu yam. Moom it bu ko defee mu def li nga xam ne mooy synthèse bi, ñu jox kilifa yi ñu ñaanal mbokk yi ñu mën a dellu fi ñu jóge woon ba déwén ak jàmm, incha Allah. Dañuy njëkkante rek ak waxtu yi, comme ni ma ko waxee, jox sunu maam Baye Bekaay, ndax dane bëgg naa sànni ay kaddu. Donc ñun ñëpp ñu maase diglu ko.
Ndax li nga waxaan rek moo am. Sama am aale moo yor sunu kaddu. Li ma ciy def rek mooy lii day lu baax. Gune yi taxawal ko, nu dey mag dugg ci. Te yóbbante nag danga koy wax fa ñu la ko waxee. Ndax mag ñi fi nekk ci àll bi di mën naa ne ci fi mu ne ci famille bi, nijaay Ablaye Jaañ ca Ndànd, xaw ma ku ko ci mag. Mook Ahma ca Madina ak Modou Gaye ngéy ngéy, délégation am ñëw na fi. Kon ñooñe bu ñu yëkkatee seen xiiwal di ko indi jox ma ko, ñenn Amar ndeyam ak nijaay Ablaye ñoo bokk ndey ak baay, waaye amul lu mu fiy def te du sama loxo la ko jaarale. Moom laa jox waa bureau bi ak li mag ñooñu di yónnee. La ca des, yéen gune yi, sant naa leen. La ca des mooy social bi, gën leen ko dolli, ndax nag wax dëgg Yàlla liñ ci def njëriñal ñëpp. Waaye ndaje moo gis koo toog defoo ca dara dara dina jag, ña koy jagal bokkoo ca. Kon ki ñu gën a am lu ñu yaakaar ne mënal na ko moo ci gën a war a def, ndax ka amul di mbokkam. Kon ni ngeen taxawee rafet na, yal na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu wax.
Dawur Jaañ mii nga xam tey Yàlla dogal na moom mooy ki dalal gan ñi te nekk fii ci Saate, may wax ci aw turam, seenu tur laay waxee. Wax ji nag li ma ciy wax mooy na leen sant Yàlla bu baax te ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak kenn ku nekk nga yaakaar. Weer wu tedd wii ñu génn, koo xam ne toogan nga fi daaw te toogoo fi ren te wàccub liggéey, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Koo xam teewoon nga fi daaw te déew fi te jafe-jafe yaram nga yor, Yàlla na ko Yàlla saafara. Koo xam ni kii teewoon nga fi daaw, teew fi ren te jafe-jafe bu àdduna rek, Yàlla na ko Yàlla fóot. Ginnaaw loolu, noo ngi sant waa dëkk bi. Da wër nee na bala mooy sant bokk day sant waa dëkk bi, ndax dëkk bi kat bu leen santul, bu bis bu rafetee ay nawleem ñëw fi, lépp rafet, ñépp jàpp ci, waa dëkk bi la. Kon ñu ngi sant waa dëkk bi, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul ndaw, ñépp lay sant. Bi ci des, ñi nga sant ñi nga xam ni mooy ñii nga xam ne tey ay ndaw lañu, Yàlla dogal ñu bokk ci famille bi, war a def relève bi, te Yàlla dogal ñi fi nekk mag nit dafa am ñaari fi am. Ki nga xam daa ne ci bunt bi, Yàlla na yeex, waaye ma ngay génn ak kiy dugg si, te loo gis dafa am war a relève. Kon ñi nga xam ne ñoo di suñuy jarbaat, di suñuy doom, di suñu gët, Bu ñu demee bay xalaat dox lu mel nii ba di koon seen pencu maam, Yàlla na leen Yàlla jàppale te def leen mag te fekke ko. Ginnaaw loolu dañu ko bokk muy lii nga xam ni képp koo xam ni bokk nga ci wala bokk ci, ku ci génn yaa ci génn sa bopp, waaye lu baax ñépp a ko bokk. Man de bu fekkoon nag sama wàllu bopp damay waxtaan ci thème, ndax fii ne mënatuma wax dara loo xam ne ñi fi jiitu woon waxuñu ko. Waaye nag man de nee naa leen waxuma ci téere, ndax borom téere yaa ngi toog. Man ci expérience laay waxe ak fi jamono toll. Fii jamono toll nag, ay bokk bu ñu dajee war nañoo mën a saafoonte, waxtaan, gindikonte, lu waay xam ci lu baax ak lu waay xam luy ñaax nit mu wax ko. Ndax kat jamono moo toll foofu. Jamono bu tolloo fii dafa laaj nuy ñu ñaax suñu bopp, di ñaax ñi ci topp, ñun ñëpp ñu ci topp. Ginnaaw loolu, nuyoo bi, bi ma nuyoo kilifa yi diine yi fi teew yépp, di ko jiital sëñ Mbàkke Madina mi nga xam tey Yàlla dogal na mooy représenté sëñ Tuubaa fii ci kaw saate, noo ngi ko jiital ci nuyoo bi. Di nuyu dëkk ay kilifay aada yi, di nuyu dëkkandoo yi yépp. Boo dëkk bi nuyoo gi nag dinaa ko tënk ci ñaari baat: ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, ndax dara nekk fi lu ñi fi dëkk ak ñi fi dikk. Li ci des mooy dañ leen sant, encouragé leen, mooy ñii nga xam ne bokk na ci Naar gi famille te jóge faneen di paas di cotiser def leneen di ñëw, ñooñu jar nañoo sant, ndax ñoom kat ñoom nuy fekk si te nun da leen war a di fekki. Waaye may leen xamal ni leen seen bopp dong ngeen di doxal, bu ci kenn découragé. Jamono nag demee na noo xam ni dama bëgg nu xam sunu bopp, ñun ñëpp nu seetaat sunu bopp. Te am na ay langage yoo xam ñu ngi koy génne muy dund ci réew mi, te langage yooyu dafa négatif te des koy moytu ci bokk. Am na ci loo xam ni ñu bare nga koy wax, boo waxee muy damaa gëm sama bopp. Gëm sa bopp amul njariñ. Ku gëm sa bopp xeebaate, xeebaate ñu yab la. Nit du gëm boppam, nit day fonk boppam. Ku fonk sa bopp ñu fonk la. Yeneen baat yi ma yi teg mooy da ak bokk da nga cay moytu ñetti baat. Ab jaamu sax da nga cay moytu. Dafa am ñetti baat yoo xam ñetti baat doo nga lay firi. Kenn defaluma dara, nit ku suul jëfa koy wax. Kenn defaluma dara, nit ku suul jëfa koy wax. Faalewuma kenn, nit ku beew a koy wax. Ñépp a yem, nit ku soxor a koy wax. Nañ di moytu lool ci biir bokk. Bu nu dajee fii di waxtaan te Yàlla rek tax ak bokk rek tax, war na noo mën a waxtaan li nga xam ne war nañ ko mën a dégg muy baat ñu ca jariñoo. Foofu laay waxe. Li ci des mooy lii nuy def, nan leen ci góorgóorlu te jàppaat te xam ne lu ñëpp bëgg te amuñu ko, yow ma la ko Yàlla jox ko jox, téye ko te moytu bu doon mën a. Bari na koo xam ne kii dem ma nga naa sa waaja, sa waaja, sa waaja, te la may wax ba dee tàggaleeg sa waaja day bu la nga ci am ba mu nekk sa waay, bu ca aman ceer ba téye ko te ma nga ànd ak waayam, loolu des koy moytu. Bi ci des mooy danoo nekk jamono économiser. Jamono économie nag ci lañ toll. Te fi mu ne nag, waaye nag nan fi ñu ci tolloot bu nu yor jikkoy économiste. Jikkoy économiste da daan yéen de seen ndaje ma la ngeen fay def baax na, la ngeen def baax na, la ngeen def baax na, waaye nag la ngeen cay gaspiller alors bu ngeen def investir ndangam, def ca ndangam, def ca ndangam mooy gën. Kooka daf alal lay wut. Te nun lii nu am moo ëpp doole alal, moo dàq lépp. Toog ci say biiri bokk waxtaan, du daje saafonte nii nu def, jàpp naa ni ku ko génn ci lislaam la ca des du bari. Nan leen muñ lante. Bu doon thème bu may waxtaanee, dem naa thème bi muñ, ci muñ laa koy teg, ndax muñ kët dafa am fondation, fondation baax ci muñ la. Muñ nag day baat bu woyof te diis lool, bari njariñ lool. Képp koo xam ne kii ba lépp loo mën a liggéey ci àdduna te muñoo, loo def ren ba déwén mën nga wax yàq ko ci minute. Koo xam ne kii amoo sago, loo def ren ba déwén mën nga ko yàq ci minute. Nit day am muñ, nit day am sago. Ñàkk sago ku muñ day yàqu bokk. Te nun ñëpp a yem. Sunu boroom moo nu bind. Bu yem ba ma xam naa yemunu, waaye dañoo am fu nu wuutee.
Li nu wuute mooy Yàlla moo nu bind jëm yu yem, waaye muñ yi ak yeneen danoo wuute ci loolu. Kon nañ leen muñ lante te xam ne nit ki nga xam ne ñun ñii ñëpp bu ñu waxee te Yàlla tax, ku ci jàppan tey dem ci bunt jàkka ji jàkkaarloog sunu borom, boo xoolee sa jëmmi bopp ji wala sa yëfi bopp, am nga loo xam boo ko di say dindi ko sa bopp te mënoo koo dindi. Ku mënta dindi loola nag, ka nga jàkkaarloo yow la dindi si moom, da nga koy muñ. Mu ñëpp doole lépp. Nañ leen muñ, nañ leen jàppalante, nañ leen dimbalante. Muñ dafa am solo. Lu coow li bari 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 ak lu wax ji bari bari mbir ak lu tooñ bari bari ci biir bokk, muñe ko ëpp doole. Ndax lu mu métti métti boo ko muñee mu woyof. Njéggal, lu mu tooñ rëy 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 rëy, njéggal ko ëpp doole. Kon ñaari baat yu am solo lañ. Nañ leen muñlante, nañ leen jéggalante. Lii nga xam nag moo na fi dajale, li nga xam dinaa ko ci dolli mooy lii de, képp kuñ ci soññeeti te nga bokk ci, sax ñàkk positif rek la. Waaye loo xës xam ñu def ko moom am 4 at nga di ko fekke, xam la ci xew lañ cay def te mënatoo faa teew wala loo ca def dañ ca ci soññi, sax ñàkk positif rek la. Cotisation yii nga xam ñi ngi koy def, kenn ku ne am loola ci war. Man day maa ngi ñaan ci Yàlla Sëñ Tuubaa buñ seen bu déwénee ni ku fi toog Yàlla na la Yàlla jox loo mën a defee lépp, ndax ku ne war na la boo ko mënee. Waaye nag bu ñu àndandoo jaxasoo kon ne ko ne yëf séef li leen bëgg yëpp dina ko am. Damaa bëgg ngir ñu moytu nag gone yi, nañu moytu. Dinaa leen ko wax ndax ay boo naan moom da ngay waxanteeg ñoom. Jamono jaxasoo na te dafa am loo xam day naxe, doole dina naxe, àdduna day naxe, wërsëg day naxe. Ku ko yor ku ne te xooloo na nga cay doxe ba dugal ko fu mu baaxul, bis dina ñëw nga réccu ko. Nañ leen seetaan li ñu def bu baax. Nit ku doon ñëpp benn lanu, noo de sagalante, suturaalante te xam tey ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla boole waat na nga déwén ngeen baal maaq maa ngi jëm. Ginnaaw loolu dafa am lu tuuti dinaa ko ci dugal, dama koy tënk nag ci baatu wolof. Dafa loo xam dama koy tënk ci diggante suux ak yàq. Suux ak yàq day dañoo composé wu ba boo dindee suux yàq yàqu, boo dindee yàq suux yàqu. Loolu nag li ma ci jublu mooy dafa am leeral gu ndaw gu may leeral. Danoo am lu nu bokk te bokkuñu fu ñu jublu, te am na ñu xam, am nañu dégg gi, am na ñoo xam xëy na amuñu dégg gi. Lii naar gi famille bi la. Famille bii nag ya dafa famille daa yaatu, ndax famille du ñu bokk dara rek. Famille dafa nekk loo xam ne ñi nga xam Yàlla dogal na ñu jóge fii takk ci beneen famille soxna dugal ko ci famille bi la ñu bokk. Ñi nga xam Yàlla dogal na ñu ñëw fi takk fi soxna génne ko def ko fi beneen famille, ci famille bi la ñu bokk. Kon ñooñu ñëpp ci famille bi la, famille daa yaatu. Laneen li ci des mooy li ma wax mooy social bii doon wax. Social dafa ne ci biir naar gi famille, te social boobu am na ci ñoo xam ne que ndax wax dëgg Yàlla koo xam ne kii man nga ca war nga am loola man ci sa bokk te war na la ca te mënoo ko, nga am loo xam tey bu ñu ko soxla woon di ko ci dimbali mu feebar wala mu am ngaan 200 wala 300 ya nga cay joxe ñu jox ko social ba, loolu war na ku ne, war na ku ne. Na leen góorgóorlu, na leen ko jàppaat te xam ne suñu sag rek la. Ma ngeen baal maak wasalaam.
Ah, noo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp nag. Ah, kii ni bëgg a dalal nag, Yàlla dafa dogal li sëñ bi laa waxoon rek, man su ma dem ci mbooloo la laay yóbbaale. Dama ko wax sëñ Abdou Lakram Mbàkke, wax ko li sëñ bi laa waxoon, mu ne ma dama lay jox sama numéro WhatsApp nga dugalal ma ci ma di ko déglu. Xam naa juróom rek laa ciy wax. Ah, jotali ay kàddu ci sëñ Xaadim Mbàkke Joosi mi toog sëñ. Waaw, sëñ laa dafa xam ni juróom yi baax na ci juróom yii, waaye ci nit la gën. Man nag fu ma dem loolu laa yóbbaale. Ñu ni ko loolu lan la? Sëñ Abdou Lahad dafa xam ni teey baax na ci ndox, waaye ci nit la gën. Ñu ni ko ak lan? Mu ni jub baax na ci yoon, waaye ci nit la gën. Ñu ni ko ak lan? Mu ni way baax na ci mu soow, waaye ci nit la gën. Ñu ni ko ak lan? Mu ni sëñ Abdou Lahad ni wér baax na ci góom, waaye ci nit la gën. Ñu ni ko ak lan? Mu ni mat baax na ci xarum tabaski, waaye ci nit la gën. Sëñ Abdou Lakram Mbàkke ni ma Moodu, may ko dugal ma ko ci WhatsApp bi.
Ak yeneen yu ma ko wax ci Sëñ Laat. Kii toog nag, yéen naar ci famille yi dañoo wax ni li yokk doomu aadama, saa boo xëyee wala at mu ne nga xam koo xam woon ci mbokk yi, koo mu taxam mu ñëw ci sa biir, loolu moo di yokk. Waaye alal jeeg oto yeeg étage yëpp du yokk. Kii nag daa bokk ci saate. Sëñ Xaadim Mbàkke Joosi mii, Yàlla daf dogal maam ma Xari Jaañ mi ko mi ngay maamam ak maam Joloo Jaañ ñu bokk ndey ak baay. Kon saate gi am na ci soosi. Sëñ Abibu Mbàkke ma ca Daaru Salaam, soxna Màggat Jaañ ko jur. Bëgg naa ñëw waaye dafa am gàllankoor. Sëñ Abibu Mbàkke, soxna Màggat Jaañ, maam Saliou Jaañ ko jur. Maam Saliou Jaañ, Madu Yaxa Yaasin Ngaay ko jur. Saliou Jaañ moo jur Debbo Jaañ ak Jooja Xàlla fii ci saate. Kii nag li ngeen am ci famille am na ko fi. Maamam daa sant Jaañ, Penda Jaañ mi nga xamante ni daa maanaam maam ma Xari Jaañ moom la bokkal. Kii ndeyam daa sant Jaañ, muy Sëriñ Mbàkke Joosi mii. May wax nii nag aw askan bu ko saa borom barkelee mën naa tasaaroo, waaye aw askan li ci bon mooy tas. Aw askan tas moo ci bon, waaye tasaaroo baax na ci. Aw askan boobu ba maanaam barkelee fokk moo tasaaroo. Kii nag dama koy ubbi rek, moom bu ko defee di ci def dina ko mën a faram-fàcce. Maam Xari Jaañ moomu, Baay Modou Gueye Jaañ maamam noonu la tudd, ma ca Gueye Gueye. Kon loolu ak bokk la. Lii nag day doon loo xam ne dama ci sant Yàlla bu baax, ndaxte damay dem këram saa su ne mu di ma teral, xam mbokk gi lool, gën ma koo xam. Waaye nag Baye Daam Njaay daa wax ne téeméeri maa yoo gis benn yaa moo ko gën. Boo dee wax maa man téeméeri yoon wala maa xam téeméeri yoon, benn nit ni la yaa xam wala yaa man moo ko gën. Barki démb doom doon def am ndaje fële, muy sëñ Ebo Mbàkke. Soxna Fat Jaañ moo jur sëñ Ebo Mbàkke. Sëñ Ebo Mbàkke kii mooy waajuram. Ma dem fa keroog, man mii la jox micro central ba. Tey damay faral di wax ne war ngeen di roy ci ñi sant Mbàkke ak ñi sant si. Tijaan yi ñu dàq ñoo xam gën a xam seen bopp, waaye bis dikkee dañu woo seen géwal teg ko ci seen wet. Bu leen géwal bu mu ta wax danaa kaay leen, lu ñu wax nga jot ñu ko. Te Sëriñ Cheikh Mbàkke dafa xam ne àdduna ñaari raay yi moo ci nekk. Ñu ko lan la? Muy boo xëyee, boo gisee lu baax royal, boo gisee lu bon rombal. Loolu Sëriñ Cheikh Mbàkke waxan. Te seen maam yi buñ masaa am na bëgg yi dañuy woo sama baay fii ci guy gi. Loolu ñuy wax nër, suñ bëggee na barke ba dëkk bi dañuy nër sama papa. Dañuy gas tuuti am pax, jaaxaanal ko ca, teg pepp ca dën ba ak xaalis ak gura ak li nga xam ni mooy jëriñ dëkk bi, mu wëlbati ci wetu ndijoor gi, wëlbati wetu càmmoñ gi, nawet ba barkeel. Kon sëñ Xaadim, dama lay dalal.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf lakk Maam Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem fi teew yëpp, di góor ak jigéen, di mag ak ndaw, di nuyu Baye Bekaay ak njaboot gi ñëpp. Xam naa mënuma xamaguma ñëpp ndax tey laa fi doog a teew. Baye Mbuub mi di ko nuyu, di ko siyaare, di nuyu sëñ Cheikh Fall mii. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare, di la ndokkeel ci weer wi ñu génn ci seen ab liggéey ci Sëriñ Tuubaa. Liñ ci jëf lépp ak li ngeen ci jëf lépp ak li jullit yëpp dafa ak taalib Yàlla nag Sëriñ Tuubaa nangu ci barke Ahmadou Khadim. Ñun nag li ñu fi indi, ñëw gi ñu fi ñëw, dañoo am ñu àndal. Dañoo ànd ak sama soxna muy Fat Jaañ, doomi Alaaji Mama Jaañ sa gee ngi neew. Mama Jaañ ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay topp ci moom. Ma àndaat ak sama doom muy Sëriñ Mbàkke Joosi, mu tudd ak sama waajur. Ñu àndaat ak Cheikh Abdou Mbàkke, doomi sëñ Tayrum sëñ Fallu, di sama jarbaat, maa yaayam ñoo bokk baay. Ñun nag li ñu fi indi tey mooy ak bokk ak xeeñtu suñ néegum ndey, ndax ku am kër baay am nga kër ndey. Man nag damaa fonk sama néegum ndey, ndax dafa gis ne biñ ko yëkkatee jox ko suñ waajur, Muy Soxna Jaañ mi ko jur ak Jiloor Jaañ ak Maxari ñoo bokk ndey ak baay. Jiloor moo jur Penda Jaañ, Mama Jaañ, Anta Jaañ ak Say Jaañ. Maxari moo jur Tuuti Jaañ sa Louga ak Matu Jaañ mi nekkoon gi na te wàcc liggéey. Ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ liggéey. Baye Mbuum nag ñëw na kër ga ci Kazu Rajab gi, gën ñoo leeral ak bokk. Ñun nag xam nañ fi ñu bokk ci ñaari wàll yépp, ci ndey ak ci baay. Xam nañ tamit nag it sunu waajuru jigéen la mu doon liggéey ci kër Sëñ Touba, dafa mu duggoon fi liggéey Sëñ Touba, waajuram da ko joxoon sunu waajur ngir barke ak mën a am buntu Sëñ Touba. Ndax waajuram wu jigéen muy Soxna Jaañ danaa def dafa amee lu mu amee lu Sëñ Fallu, daa def màggal gu nekk daa jënd aw yëkk jox ko Sëñ Fallu. Ba keroog bi ñu yëkkatee suñu waajuru jigéen jox ko Sëñ Mbàkke, dafa dikk ba Sëñ Fallu daal ne ko: "Ah, man de am naa am Sëñ Tuubaa léegi ak Sëñ Fallu. Kon nag la ma amoon jox dama ko jël Sëñ Mbàkke Joosi." Dañuy leeral rek ngir dañoo ñëw foo xam ne am na ñu fi xam, am ñu fi xamut. Te xastu gëstu ak bëgg ak bokk moo ñu fi indi. Ndax naari Kajoor yi genn wàll gépp xam nañ leen. Di tàmbali diggante Saxaaf ba Louga ba Bayax, amul ñu fi xamut ndax lañ ciy dox. Xëy na nag fii ñu ngi fi doog a ñëw, waaye Dakar Ngoy gii dama fiy ñëw. Am naa fi sama wëllëre woo xam ni doomu mën la ko bàyyi la, maa ko mayee si fii. Ak dëkk bi tamit si ginnaaw nii bu ñu wax Ousmane Fall te wàcc liggéey, ñëw naa ba dëkk ba seet bi mu feebaree seet si naa ko, bi mu fàtte ñëw naa fi, waaye nag fii mosuma fa agsi. Ginnaaw dama ñëw sama biir nijaay nag, fii ku fi ndaw sama sang nga, ku fi mag sama nijaay nga. Ab sang nag day am njariñ, sang bu amul njariñ moom dañ ko bàyyi fële rek. Ab sang nag day am njariñ, am na ñu si am njariñ, am si amul njariñ. Ginnaaw bi nag Ndey Faatu moom envoyé vocal bi, Ndey Faatu Jaañ, baayam nag it nekkoon koo xam tamit ne ku bëggoon Sëñ Tuubaa la, Baay Taal Xari. Amoon lu mu séqoon suñu waajuru jigéen muy Soxna Penda Jaañ, am lu mu séqoon suñu waajuru góor. Ñun ñëpp kenn ku nekk juddoo sa loxoy waajur. Ñuy dox ba tey li ñu xaw a séparé mooy kenn da ngaa doon mag nekk ci leneen, ñii sëyi nañ, ñii nekk nañ, ñu tam ñibbi sa Tuubaa. Waaye nag fii mooy suñu néegum ndey.
Dëgg la de.
Suñu waajur tamit nag am na lu ko Sëñ Tuubaa cërale. Daa jóge woon fii tukki Banjul, dem ba ci bay jéggi gaa dex gi, gaal ga bënn bëgg a diig, fekk Sëñ Tuubaa di julli takkusaan xaw ma tisbaar, mu dagg julli ga dem génnee ju ko. Bi mu dellusiwaatee ba toll si roko ba delloo mbiccum kaala gi, am ndox mu tis si sàppi si ginnaaw. Bi mu noppee mu laaj ko fere yi, mooy leen ma xarit la moo doon tukki, gaal ga bëgg a suux, moom laa génne ji woon. Kon ñu am na suñu waajur jigéen, am na Sëñ Tuubaa. Ñaare ba tamit kan mooy suñu waajur? Mooy Sëñ Mbàkke Joosi. Kan mooy Sëñ Mbàkke Joosi? Sëñ Mbàkke Joosi, waajur wu jigéen mi ngi tudd Awa Ñang, waajur wu jigéen mi ngi tudd Xari Ndumbe. Xari Ndumbe ak Sëñ Ndumbe ay seex lañ. Ahmadu Soxna Buso la ak Sayar Soxna Buso. Sayar Soxna Buso moo meññ Ahmadu Jëmbu, mu jur Sëñ Madu Joosi, mu jur Sëñ Mbàkke Joosi. Sayid moo jur Sëñ Ma Ndumbe, mu jur Xari Ndumbe ak Sëñ Ma Ndumbe ak Ibra Ndumbe. Ibra Ndumbe moo seen mag. Sayar Soxna Buso ak Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoo bokk ndey baay. Kii moo meññ maam Asta Waalo, mu meññ maam Jaar, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, maarama leen jur. Ñun foofu lañ bokk. Waaye nag dañoo ñëw suñu kër nijaay tey ak suñuy sang. La ñu toppaat tamit nag jataay bi am na ala daw me loo xam ne ndimbalu suñu borom la. Muy sëñ Cheikh Fall mii ak sëñ Mandumbe ak Cheikh Rafal, dafa am lu leen Sëñ Tuubaa boole woon, ñu du ko doxee. Fee ñu leen sëñ Mandumbe, fañ denc Cheikh Rafal, booba armée mi ngi ñëkkoon nekk bàq ya gii tey, waaye dafa sori woon ba kuñ fa denc lii sulli la. Waaye laata Sëñ Tuubaa di ko sant, dafa wol sëñ Mandumbe ba mu dikk, dama bëgg nga bay la ma dugub bi suuna fii. Sëñ Mandumbe bay dugub ja mu meññi lool, mu bojj ko, mu indi ko ci kanamu Sëñ Tuubaa. Bi mu ko indi dafa fekk Cheikh Rafal toog. Mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg loo bëgg tey waxal ma ko ba defal la ko tey. Cheikh Mandumbe ne ko Mbàkke, damaa bëgg loo may faye nga bàyyi ba yow mal xiyaam nga fayee ma ko ba. Mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam buñ demee ba yow mal xiyaam, xanaa xamoon ne peppi dugub bu nekk ruu lay dekkee. Daal ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu yow mal xiyaamee yaag Cheikh Rafal seen buntu kër àjjana mooy dëppaloo. Lay dalil ba tey boo dugg taxawee barabu Cheikh Rafal jublu ak sa gànnaar, barabu Sëñ Mandumbe nga jàkkaar lool. Loolu mooy dalil ba. Samp fa ak ëkk.
Ëkk ga ba ko fa sampee dafa réeroon. Booba armée bàq yi gii la nekk, waaye dafa sori woon ba kuñ fa denc till yi sulli la. Bi ko laata ñëw nag, sëñ bi dafa am lu mu ko waajalee, santoon ko Seex Mandumbe. Dig-digal bi ñu denc Seex Mandumbe ak Seex Rafal, fa la sëñ Seex Mandumbe bàyyi woon dugub ji. Dugub ji meññi lool, mu bojj ko, indi ko ci kanamu sëñ Tuubaa. Bi ñu ko indi, dafa fekk Seex Ibra. Bi mu dikkee, sëñ Tuubaa dafa ne ko: "Ahmadu," mu ne ko: "Mbàkke." Ba mu ñettee, mu ne ko: "Waxal loo bëgg ma defal la ko tey." Cheikh Mandumbe ne ko: "Damaa bëgg loo may fayee nga bàyyi yow mu xiyaam nga fayee ma ko fa." Mu ne ko: "Ahmadu," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Yaa Seex Rafal mii, bu yowmal xiyaamee seen buntu ko àjjana mooy dëppaloo." Daal na ko pépp dugub bu nekk bu yowmal xiyaam roo lay dekkee. Ca la fa Seex Rafal sëpp ëkkam ga. Seex Ibra moo njëkk a wàcc sëñ Mandumbe. Ëkk ga réer ko, Seex Mandumbe moo ko wane. Kon dafa am jataay boo xam ne bu fa amee rek dafa am ngërëmal Yàlla. Ndax tey ñun ñi fi nekk tey, ñi sant seen baay sant Jaañ, ñi seen maam sant Jaañ, ñi mu jur seen yaay, ñi mu jur seen baay, kon day loo xam ne nii tey am nañ ngërëmal sëñ Tubaa. Ndax lu bokk sëñ Tubaa ak Seex Rafal sabaaru dugub la. Sabaaru dugub la, ñun ñëpp ko xam, ay baykat lañ. Fu ñu ko sëpp rek faaw mu ruus fa. Kon nag yéen nag li ngeen di def ren, def di ko def ren ci troisième édition bi, kon am na loo xam ne am ngeen si ngërëmal Yàlla. Ndax tey ku bokk si askan sëñ Tubaa, am nga yaay naari Kajoor wala nga am maam ja wala mu jur sa yaay. Ñun nag dañ cee bokk, faraatuwuñ ko, wutiwuñ ko, dañ cee bokk. Moo ñu tax moo def suñu tànk yi tey ñu xeeñtu ko, ñëw fi nag it ngir xam ne dundal suñu néegu waajur. Ndax kenn ku nekk tey sa waajur nga am. Ndax tey teraanga, kenn ku nekk teraanga joo am sëñ Tuubaa wala Seex Ibra, sa waajur jigéen la ko may. Ndax mag ñi dañ daa fàggu, dañ daa jël fu dara nekkut ñu def fa dara. Dañ daa fekk fu dara nekkut ñu def fa dara. Dafa dara gi mooy ne dañuy jël seen njaboot dugal ko si kër sëñ Tuubaa wala kër Seex Ibra wala ñi nga xam ne am ngërëmal sëñ Tuubaa. Xëy na nag jamono ya yàquwut sax, xanaa jamono ya soppeeku rek, xale yi xëy day waar ba noppi, kenn ku nekk am looy sentir. Waaye mag ñi dafa am lu ñu daa fàggu. Li ñu daa fàggu nag mooy ñun ñii tey ñun ca lañ bokk. Ndax suñu waajuru jigéen jëlul boppam jox ko suñu waajuru jigéen. Mag ñi ñoo xooloon lu baax bëgg ko yëkkati ko jox ko mu def liggéey ngërëmal Yàlla. Kon nag ñun tam sant nañ bu baax. Li ci toppaat nag mooy ab ànd. Fu ñu dajee faaw ñu waxtaan tuuti, dellu si waat suñu bopp. Muy ab ànd boo gisee àdduna, nañuy dimbalante, nañ jàppalante, nañ bëggante, nañ soppante. Ndax ànd boo gisee àdduna bis lay xaar, te nit kenn du ko lekkee, du ko naan, des koy jariñoo képp. Ànd boo gisee àdduna bis lay xaar, nit nag kenn du ko lekk, kenn du ko naan, des koy jariñoo. Kon nañ dimbalante, ndax ñi fi nekk ñëpp benn bopp lañ. Man nag dama see sant Yàlla, ndax samay nijaay, samay sang doo nga fi nekk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ bu baax. Ndax sëñ buub mi tey li mu wax nii fii tey, sama doom falaa sanc. Boo dikkee ba kuul dëkk bi ñaan càlle, falaa am kër, sama taaw moo fa nekk. Muy si awo ba ngoog. Kii rakkam la, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey ak baay. Kii sama jarbaat la, doomi tayib sëñ Mouhamadou Fadal la. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax. Ñun nag ñi ngi sant ñi nga xam ne tey ñooy yëgal bis bii, muy Baye Mbuub mi ak Pape Diagne mi ak sox Ndey Fatou Diagne mu ñàkk solo mais ah waaw, mu ñàkk solo la, waaye ñu ngi góorgóorlu nag. Baayam nag dañ koy ñaanal Yàlla, fa mu tëdd Yàlla na ko fa Yàlla yërëm tax àjjana. Baye Talla Xari Diagne, ndax liggéey na sëñ Touba ak Seex Ibra, ndax këram ak sëñ Mor Talla Fall ñoo jàkkaarloo woon. Tey njaboot sëñ Modou Moussa, njaboot Seex Ibra Fall ko masaa ñëw këram ngay nekk. Bisu guddi Seex Ibra Fall gi sëñ Fall di màggal képp, léppam këram lañ koy defee. Kon dañuy ñaan si ak njabootam Yàlla ñu barkeel lu ñu am tam, Yàlla na sëñ Touba nangu defal leen tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi jégalu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax gone moom buñ koy ñawloo ba pare, ka koy ñawloo jàpp ca puso ba rek, su naree bënn fulul yoon rek mën naa xëcc wëñ ga, te kon njuumte mën na caa bañ a am. Te yaakaar nañ ni suñu xel dal na bu baax. Di ziar bu baax kilifa jotaay bi nag, sëñ Xaadim, di ko jox wàccuwaayam, ndax wax dëgg Yàlla suñ kilifa la, àdduna ak àllaaxira yëpp, naam la ñu bokk lépp, waaye mooy suñ kilifa. Di ziar sëñ Cheikh Fall, suñ sëriñ, di ko sant lool, di ko gërëm ci teewaay bi. Xam ni jot gi, temps bi xat na lool, waaye moom lu mu dégg rek day bàyyi yitte yëpp ñëw teew. Ñu ngi ziaraat bu baax. Temps bi nag dañuy xëccoog moom rek def tuuti introduction ci naari Darmanko yi, ndax xam ni chaque année rek ñu def introduction, waaye nag suñu sañoon Ngeen di jàpp li ni wax, ndax dañoo bëgg di avancer saa suñ ñëwee, année bu ne ñu jàpp kenn waxtaan ci, bu ëllëgee te ñu waxtaan ci keneen, ndax xame gi gën a law. Bernde yi baax na lool, saafonte bi baax na lool, waaye minante bi ak xamante gi ak jàppante bi day am solo trop, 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 surtout ci ndaw ñi. Ñu def benn introduction nag ci naaru Darmanko, ndax xam ni dafa am cosaan loo xam ni ñun ñëpp war nañ koo xam te sàmm ko bu baax. Ndax boo waxee muhaajiroona ak lansaar, ñoom ñoo jiitu yonent bi Madina 1000 ans, 1000 at ñoo ko fi jiitoo yonent bi. En 532 ñoom ñoo dalal yonent bi Madina. Ginnaaw 532 nag ci lañ commencé yor ay giléem di jàng alxuraan ak di ko jàngale, di commencé di wër àdduna bi. Kon dañuy tënk rek ci bu ñu duggee Afrique de l'Ouest, ñu ngi duggee woon Égypte. Bi ñu jógee Égypte, ñu ngi jur l'empire du Ghana, jógee l'empire du Ghana ñëw l'empire du Mali, jógee l'empire du Mali ñëw l'empire du Songhai, jógee l'empire du Songhai ñëw Tekru. Te bi ñëwee Tekru, Fuuta Jalon lañ jàll. Bi ñëwee Fuuta Jalon ci lañ duggee Mauritanie. Bi ñu jógee Mauritanie nag, histoire ba xaw faa, ñu xaw daan faa xatal lool nag, histoire ba xaw a xumb lool foofa, du xaj ci temps bi. Ci lañ duggee Fuuta nag, dugg Richard-Toll, ñëw Mbaxiis, jàll Gàdd Yàll, Gàdd Bisik, gàdd ba ni sance Gàdd Ñandul, ñu fekk si Away Jaañ, fekk si leen ay doomi baayam, ba ni sante Gàdd Ñandul, Gàdd Yàll, Gàdd Bugle, Gàdd Naar, saate gi bokk ci saate gu ndaw ba ñëpp rek. Xam naa mënuñu lim dëkk yëpp, waaye ñu tënkee ko noonu rek ni juróom-ñaari gàdd yëpp, yaakaar naa ni ci mbooloo mi kenn ku ne xam na ko. Te yella na tamit kenn ku ne di ko jiima gëstu, ndax nit ku nekk mënuñu diw kenn ku ci baasu ñu la yaa bokk ak lii, yaa bokk ak lii, waaye kenn ku ne war naa def yitte ba kenn koo dajal laaj ko loo bokk ak moom ak loo bokk ak suñu waajur, bu ëllëgee bu ngeen dajee mu mën a leer lool. Kon nag tey dañoo jël benn thème boo xam ne dañ ci doon waxtaan di ci liggéey nag. Exposants yi bari woon na lool, sëñ Assane Sougou jiite woon ko ak ay membres yu mu àndaloon, waaye comme temps bi duñu ko may tamit, dañ koy jox mu def tënk tuuti rek, ndax danoo bëggoon a waxtaan ci Njoogu Jaañ ak Fagumba ak Jooja Xàlla ak Anta Joom Mbay. Te ku ne xam na ni Jooja Xàlla, Njoogu Jaañ moo yoroon ñoom ñëpp. Waaw, kon dañ koy jox mu def introduction bi, jukki tuuti nag. Xam naa nag nekkul ni dañuy lim ñi bàyyi ñii, waaye année bu ne dañuy jël kenn, te xam ngeen ni exposants yi bari na lool, te tey mat na cinq exposants. Bu kenn ku ne jëloon kàddu, kenn ku ne mën naa jàpp sa loxo ci mbooloo mi ni ñëw bokk lii. Te nag mbokk moom du ki nga bokkal deret dong nag, mbokk ñett la: ki nga bokkal diine, ki nga bokkal deret ak dëkkandoo bi nga dëkkal. Dañ koy sóoraale bu baax, dañ koy sóoraale bu baax, ndax ñu ngi leen sant bu baax nag ci teewaay bi. Waaye suñ sañoon tamit képp kuy ñëw nga ànd ak sa njaboot tam ni ko sëñ Xaadim defee, bu ñëwee présenté ñëpp, bu ëllëgee moom mu ñëw fii mën a ñëwal boppam. Waaye boo dee ñëw yow dong nekk mag, bàyyi fi sa njaboot, sa njaboot du xamante gone yi fi nekk, loolu tamit bu yàggee tamit day am njeexintal loo xam ni daanaka du day yaraax lool, te yaraax gi gënu ci. Kon ñu ngi leen koy dagaan te di leen ko ñaan, képp ku ci mën a yokk sa njaboot nga koy gindi, te xam ne lii dañ koy woote saate dong, waaye saate gu mag moomul ndaje mi. Dañ koy woote pencum saate, waaye naari Darmanko yépp a ko moom. Fii amul képp ku mën a jóg tàllal sa loxo ni bokkuma saate. Baa boog di nga ko wax, di nga ko wax bu leer, te ko fu leer bala ngaa jóge fii. Ndax képp ku ci tàllal sa loxo, bu ñu temps bi mayee, dina la càllalo gi na dal ñëw ba dal sa kaw. Te wax ji ñu ngi guddal nag, waaye Ba Ale wax na lépp. Wax nag lu mu bari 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 bari, da nga cay jàpp jariñ, da nga cay jàpp tuuti jariñoo. Waaye doo dégg wax ji rek ànd ak moom, bu subaa nga fàtte ko, bu déwénee nga dégluwaat ko, bu ca ginnaaw subaa sax nga fàtte ko, du jariñ dara. Ñun ak mbokk moo tax ñuy dox, ak mbokk moo ñu ñor, ak mbokk la ñuy waxtaan. Te yaakaar naa ni mbokk alalu Yàlla la. Kon maa ngi guddal kàddu gi, maa ngi daaneele foofu di jégaluwaat bu baax. Xam naa ma jox sëñ Assane mu def introduction bi, bu nu waree jëlaat kàddu gi rek ñu jëlaat ko bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen masawu coono, ndax man naa ni mbokk yi dafa tasaaroo, te kenn ku ne fa nga nekk lu mu sori sori, danga bàyyi sa yitte daal di teew. Kon donc loolu noonu nekk na loo xam ni rëy na lool ci ñun, ndax dëkk bii di Saate ñun suñu lépp fii la. Kon donc nekk na loo xam ni cant gi ñun ñoo koy cant mbooloo mi fi teew ñëpp. Man nag damay waxe ci côté bi nga féete, muy xale yi Naar gi famille, ñu bokk benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boobu noonu ñu ciy communiquer, di ci waxtaan ba tey jii.
Ba mën naa ni liggéey bu bari ñun foofu noonu lañ koy defee, ànd ko ak président naar gi. Président, ñoo ngi lay nuyu bu baax au passage, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu sa liggéey. Di sant bu baax président naar gi, ndax ñëpp xam na ni xaalis dafa compliqué. Yow ak soxna Maguette, weer bu dee kenn ku ne day dugal 1000 francs, année bi nekk 12 000. Te mën naa ni weer bu dee kenn ku ne bu dugalee, saa su ngeen àndee ba dem ca banque ba dugal, da ngeen ni photo affaire bi dugal ko ci WhatsApp bi, ñëpp gis ni somme bi lii la. Te loolu mbooloo mi ñi jàkkaarloo man mën nañ koo seede. Kon donc loolu dañ ci sant bu baax soxna Maguette ak président, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum xaalis bi. Temps bi nag dafa gàtt, mais exposants yi bari woon na, ñu liggéey ci liggéey bu yaatu. Liggéey bi duré na, ñu koy liggéey ci WhatsApp, parce que kii day nekk Dakar, kii nekk Touba, kii nekk Thiès, mais teewul liggéey bi, teewul ñu ngi ko doon def liggéey bu exceptionnel. Man naa ni exposants yi ñii la woon: Pape Cheikh la woon ak man ak Maguette Diagne ak Ndeye Diagne ak Mame Binta ak Absa. Suñu sañoon yéen ñëpp da ngeen di ñëw toog fi, mais danoo dem ba xool xam ni temps bi du ñu permettre pour ñu def loolu noonu. Moo tax ñu daal koy wàññi, man ak Pape Cheikh rek ñu daal koy bëgg a tënk ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Mais nag ki nga xam ne moo toog fii muy Assane Sougou. Assane Sougou mi ngi nekk doomu Soxna Xayta Diagne ak Maro Sougou ca Daaru Ndiaye, dëkk bu ñuy wax Daaru Ndiaye, entre Pire ak Ngaye Mexe. Foofu noonu la Assane Sougou dëkk, di doomu Soxna Xayta Diagne. Soxna Xayta Diagne moomu nag, Aliou Diagne ak Marème Touré ñoom ñooy ay waajuram. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que mbokk yi, foofu dafa nekk lu jaxasoo. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel bala may continuer. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Mais nag Ndiaw Diagne bi mu jëlee Jooja Xàlla, daf cee am ku ñuy wax Cheikh Diagne ak Ali Wundu. Ali Wundu. Donc mam Cheikh Diagne moomu nag moo jur ku ñuy wax Baye Bekay Diagne mii doon wax fii léegi. Waaw, léegi nag Baye Bekay Diagne moomu, Mam Cura Diagne mooy waajuram. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Baye Bekay Diagne moomu nag moo jur ku ñuy wax Pape Cheikh mii toog. Kon donc mbokk yi, côté boobu moom noonu rek la demee. Mais nag bu ñëwee ci nga xamee ni Jooja Xàlla ak Njoogu Diagne, ñoom ñoo am ku ñuy wax Mam Moussa ak Abdou Njoogu ak Abdou Socé. Loolu nag beneen exposant yi ñoom ñoo war na leeral loolu partie boobu, mais temps bi daf ñu ko mayut. Kon donc dañuy ñëw kon ne ci nga xamee ni mooy Njoogu Diagne ak Fagumba. Njoogu Diagne ak Fagumba ñoom ñoo am ku ñuy wax Mbay Fagumba. Mbay Fagumba nag ak Debbo Diagne. Mais nag foofu tamit ñu taxaw seetlu ñi Debbo Diagne avant muy ñëw ci kër Mbay Fagumba, amoon na borom ko ku ñuy wax Mor Debbo, Mor Touré ca Gàdd. Ñu am ku ñuy wax Alsan Touré. Alsan Touré moo jur ku ñuy wax Cheikh Ibra, soxnaam mi ngi tudd Bintu Amar, di doomu Say Diagne Daara. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel tamit. Waaw, bu ñu ñëwee tam ñu kon ne ci nga xam ni mooy Mbay Fagumba, moom ak Debbo ñoo jur ku ñuy wax Aliou Diagne. Mais Aliou Diagne soxnaam mi ngi tudd Marème Touré. Marème Touré ak Marème Amar. Mais Aliou Diagne ak Marème Amar ñoom danoo am njaboot. Njaboot googu mi ngi tudd ku ñuy wax Soxna Xayta Diagne ak Ndey Debbo Diagne ak Biram Diagne Dakar ak Ami Diagne ak Fatou Asta Diagne. Ñu ñëw taxaw ci Fatou Asta Diagne, borom këram mi ngi tudd Baye Moustapha Diagne. Baye Moustapha Diagne mi ngi nekk sët si Xëri Xalla ak Makum Naar, di doomu Abdou Diagne ak Fatou Diagne. Mais Mor Diagne ak Abdou Diagne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mor Diagne nag ak maam ma jigéen ak Jaxate ak Maali Njaxat ak Maali Kumba, ñoom Mor Diagne moo seen waajur. Léegi nag ñu ñëw ci soxna Xayta Diagne, moom doomam am na koo xam ne mi ngi tudd Ami Sugu. Ami Sugu yaakaar naa ñu bari xam na ko, di soxna Baye Daour Diagne. Baye Daour Diagne ñoo ngi koy siyaar bu baax, mu nekk suñu ndiyaay, ñoo ngi koy ñaanal bu baax dimanche, parce que mën naa ni nag ni si daaw mën naa ni moo ngi fi woon, te ren suñu borom dafa am lu mu ko dogal. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Moom moo jël sama mag muy Ami Sugu Daxaari Ngooñ. Bu ñëwee ci ki nga xam ni mooy Xaarim Sugu ba tey, di doomu soxna Xayta Diagne, Moom soxnaam mi ngi tudd Ndey Jaañ, ñu koy wax Ndey Cooro Jaañ, di doomu Bekkaay Jaañ ak Wali Jaañ. Moom sama mag moo ko jël, yaakaar naa moom tamit moo si jotaay bi, ñoo ngi koy nuyu bu baax au passage. Ñu ñëw tamit ci ki nga xam ne mooy Ndey Debbo Jaañ, moom mi ngi doon sëy ci dëkk bu ñuy wax Farboot, mu am fa ku ñuy wax Dame Diagne. Dame Diagne bi ñuy wax délégation yi dan laa fàtte tëb la, mais ñoo ngi koy tudd bu baax. Dame Diagne agsi na moom tamit ci biir mbooloo mi. Dame ñoo ngi koy nuyu bu baax ak Farima Diagne Tiwaawan, ñoom tamit teew nañ ci mbooloo mi. Bu ñëwee ci ki ñuy wax Biram Diagne, ba tey di doomu Aliou Diagne ak Marème Touré. Soxna Biram Diagne moom mi ngi nekk Dakar ci cité bu ñuy wax cité Apix. Ba gorom teew na muy Khady Amar. Khady Amar teew na di doomu Ami Diagne Dara. Kon donc mën na ni Khady Amar doomu gàndayam la doon sëyal, muy Pape Konaté ni doomu Biram Diagne ak Kona États-Unis, moom tamit ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Bu ñëwee nag ci Say Diagne, moom tamit Daara foofu noonu la bàyyeekoo. Sëriñam mi ngi tudd Omar Amar, mu ànd ak Aziz Mané. Aziz Amar ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax ak Mati Diagne. Mati Diagne ñoo ngi koy nuyu mu baax, moom tamit teew na fi. Kilifaam mi ngi nga tuddoon Baye Bounama Diagne, tamu ngaan wàcc bëkk démb, ñoo ngi koy métti lu baax di ko ñaanal suñu borom Yàlla tamit jégal ko. Baye Bounama nag moo nekk waajuru Xadi Sugu Dakar Ngooñ, yaakaar naa tamit mbooloo mi ci bari ñu bari xam nañ ko. Kon donc mbokk yi, yaakaar naa lu ci ëpp daal foofu rek la ñuy taxaw sax, tënk rek, parce que temps bi duñu ko may, parce que temps bi dafa xat, moo tax ñu wàññi exposant yi, mais mënoon naa gën a yaatu lool. Kon donc dañuy wàcce foofu rek suñu kàddu, jox Pape Cheikh mu daal di continuer waxtaan bi, gën a leeral mbokk yi lu ci gën a bari. Mais nag mbokk yi, bu ñu fàtte ni daal tour bi yëm rek tey, incha allahu rabbi, képp koo xam ne tam laalu ñu la, année bii ñëw dina la laal incha allahu rabbi. Temps bi moo ñu ko dul may nag. Kon Pape Cheikh dana jox nga daal di tënk rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Assane, jërëjëf. Xam naa temps bi moo la xoj, waaye kon dina gën a leer. Mais nag li moom jubluwuñ ca lu dul suñu kilifa yi toog xam ni ñun tam wax dëgg Yàlla li lépp lu ko waral mooy di gëstu rek, di jiima xam, ndax xamagun quoi, ndax di gëstu rek lañuy def. Kuy wut xam-xam moom bala ngaa xam da nga naan xawma, fa la wut am xam-xam tàmbalee. Moo tax dañuy gëstu rek, lu ci dëng tamit ngeen xam ni suñ njuumte la wala correction yi mu yéegul rek, ngeen jéggal ñu ko bu baax. Assane nag fi mu nekkoon wax dëgg Yàlla temps bi moo ñu ko muy rek, waaye kon dina gën a yaatal, ndax boo nee bu duggee ci Ndiasse Diagne, bu nee Fatou Awa, ndax Fatou Awa ak Bunaama Awa ak Amadou Ñaan ak Mbay Awa ñoom ñoo bokk yenn waajur, te Mbay Awa moo jur Maam Benn Saate, Amadou Ñaan moo jur Baay Bunaama Keemeer, Bunaama Awa Sagg moo jur Coro Jaay, te Coro Jaay yaa saye ko jur, yaa say, yaa asu ak Abdou Diagne ñoo bokk yenn waajur, ñoo bokk yenn waajur. Kon càllaw léegi buñ ko toppee ñun ñëpp dañuy dugg ci biir, kenn du génn ci biir, ndax asu mama mi mu wax sànq ak Xayta Jaañ mi nekk Touba ak Abdou Gunta mi nekk Dakar ak Ami Njaasaan mi nekk Njaasaan te waroon fee teew lool, te xam ni tey dañoo am bis tamit, loolu moo tax ñëwuñu fi. Ndax Ami Ngoy mi dëkk doomi Demba Waar ak Amadou Ñaan ñoo jur Baay Bunaama Keemeer, te Ami Ngoy moom ginnaaw loolu dafa nekkoon ak sëñ Samba Diagne, ñoo jur maam Cheikh Ami, te maam Cheikh Ami mooy waajuru Ndija Bàcc mi toog di waajur sëñ Modou Kra ak soxna Nday mi nga xam ne yabal na fi délégation. Loolu moo tax ndax maam Cheikh Ami moo yoroon Ngoy moomu, moo jur Yaajee, moo jur Bàcc, moo Ndija Bàcc moo jur Boussa Diagne, moo jur sëñ Amsa mi nekk ci, moo jur Jee, moo jur Kra, moo jur Njaay. Xam naa buñ ko limee tamit day xaw a gudd tepp te ñëpp dañ leen bu soobee Yàlla. Moo tax ndax maam joojo mu ngi nekkoon ci Mbàkke Sodo mi nekkoon Kaolack, te ku ne xam ne ni boo nee Kaolack di nga dem ngin ngi néew, te boo nee ngin ngi néew di nga ñëwaat ci soxna Ndey Faatu Mbuur, te boo nee soxna Ndey Faatu Mbuur di nga ñëwaat ci maam Taala Xari, te boo nee maam Taala Xari di nga ñëwaat ci sëñ sang bi toog. Waaw, ndeysaan, ma xam naa sëñ Modou fi nga waxee fa laa la bëggoon a dugalee, ndax dama ne woon su ma ñëwee ba fii fi laa la joxe kàddu gi nga yeggal li ci des, ndax li ñuy wax nii sa cër la, Du suñu cër. Loolu na ko xam bu baax. Waaye nag lu wax ñu koy def, dañoo bëgg a xamal suñu waajur yi toog ni ñu ngi gëstu mbokk gi, ñi ngi xam ci, ñu ngi ciy xam dara. Loolu moo tax ndax Baye Cheikh Diagne sànq bi ma woowee bisub kër, bisub sëñ Souley boobu moo ko tey ñëw, waaye dañu ma na nga góorgóorlu ba na nga jël kàddu gi te na nga wax li nga xam ngir waa ña fa toog xam ni toogu ngeen, yéen a ngi gëstu. Kon sëñ Modou, bisimilah, nga dugal ci ay kàddu, ndax xam naa ni say kàddu moom bu ñëwee lépp lu dëngoon suñu kàddu dina ko jubbanti waale.
1647 ak 2026 yi, 300 at la ak 79 ci kenn. Mbappaar magee na saate gi 200 at ak 33. Kon bala maa wax dara may woo sama mag jee Fatou Boobu, mooy sama xalifa Alaaji bi Kaaja, ñu ngi siyaar bu baax, ndaxte li ma wax léegi rek, sëñ Modou Diagne ca kër Sulay bis bii tax dem ma ca, dama faa dem mu teral ma teraanga ju rëy. Fatou Boobu mun maa wax te ñëwoo. Sëñ Xaadim Mbàkke Joos, ñu ngi siyaar baax. May sa joor gër mi ngay birimi xuree jaan mbooj ku yebum naar ji nga ma taseel. Maam Joloor Jaañ sa maam ak maam ma Xari Jaañ, bi sëñ Tuubaa ñëwee fii ci Kajoor dañ fi fekk sëñ Adama Sall. Ba mu fekk sëñ Adama Sall mbëgg dem Adulaay, ñu ni ko maam Joloor Jaañ fi am jol gëléem. Sëñ Tuubaa ñëw ci fitna ji rek ni ko noo tudd? Mu ko Joloor, mu ko tuddee na Ablaye Jaañ. Maam Joloor Jaañ moomu ak ab safaana ñoo bokk ndey ak baay. Ab safaana moo jur yaay ca gàdd ñu dul yaay ma kodd yaaya ko jur, ma kodd yaay yaat ma géej ko jur, yaat ma géej mutis xàllaa ko jur, mutis xàlla bur xàlla mutis. Yow sa maam daawul njëkk sukk daaw muy jóg. Sa maam ku sàcc mbalaanam di nga guddi àll maa nga fanaan fa. Sa maam daawul dox guddi, du toggoo, du war aw mol, du neexal waxtaan, du may di ko nangu. Samba borom bay lekku bugooy borom def yàgg ji mu xàlla borom jagaajal xonn xàlla ak ñaaw xàlla ñaaw xàlla ñaawal mbappaar maam min sopp ku ma gamaay ba la jéy dëggeey mari ngoon ndeg mi si booreew gën kay faat kay bisi cenguraan di bisi yelmeen naam gur ga tëggoo laam mi mbappaar gaa jëm jeex. Maa ko joor baabu ak bu naa ma joor baabu amara we jéey seen baay keroog waa topa yi njànkaan kenn ko tax xaj fi bu ba. Yow sa maama nga gàdd ñedol, sa maama ngi saate may sa mi ci ngembe ak ngaay mi ci njoob ak ma kodd mi ci sigeer ma gërën demba borom jabari bor yi ko am leen ba ko yaaya ma kodd yaaya jaañ, ma kodd yaaya jaañ, yaat ma ngeej, yaat ma ngeej, mu tis xàlla, mu tis xàlla, bur xàlla mu tis, bur xàlla mu tis ak maa ko sa caa ñoo bokk deg baam.
Borom jigal man ku ma gën ma gën léegi Samba Mari Ngoone Jaañ Jaañ Xaman naa ni nii ngay mel boo màggee gën lee Samba Mari Ngoone.
xàlla di kee.
Yow ay naar bee naar bee yedd la sa maam tudd, waaye xayta la sa maam tudd, waaye man koy baa man ngi déglu may Njaase Birangaane sa maam, Njaase Birangaane ak lëggu njaar ndéem saa njaay ca xasar naar Muraama Joor Baabo maa ko joor baabu saa farma yaasin xala borom jagaajal kon xala ak ñaw xala ñaw xala ñaw ba par. Waaw, lii mën na ko bañ a wax bi kaay yaay fii mag maa ngi nuyu ak koo àndal Mbàkke balay si buri.
Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara, siyaare bi gën a tedd, di jël siyaare bi ak nuyoo bi yépp teg ko ci loxol sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Diosi mi nga xam ne jotaay bi moo fi nekk, nekkal Sëriñ Touba, ak Sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Lépp ñu tegaat ko ci loxol jëwriñ ji nga xam ne moo ñu fi nekkal, muy Mbay ak Dawur ñi nga xam ne ñooy borom dëkk bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay, góor, jigéen, mag ak ndaw ak waa dëkk bi yépp. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne jàng nañ ko fi alquran, wala ñu def ko salaatu ala nabi, wala ñu sikkar ko ci baatub laa ilaha illallah, suñu borom jotale ko suñu waajur yi nga xam ne ñoo jiitu ji, te ñoom ñépp xaj nañ ci. Waxuma la ñoom, waaye àdduna bi yépp xaj nañ ci ñaari kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi, suñu bokki kan yi jiite woon ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci seenu taxawaay, ndax kan saate la ñuy wax, néewuñu kan rek, dañ ni kan saate. Kon ñoom luñ def fii seen bopp lañ ko defal. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, suñu bokki jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci ay nattu, suñu borom teggil leen nattu ci barkeb alxuraan ji nga xam ne jàng nañ ko, mu law ci àdduna bi yépp yépp, ba kenn ku nekk gis ci sa bopp.
Bu loolu jàllee, ñi ngi sant Serigne Malick Thiaw mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Am na solo lool. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax, ndax li mu wax ci ak bokk dara mënu su ko caa tegaat lu dul sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yokk xam-xamam ba lim bëgg ci liggéey bi yépp mu mën koo am. Ndax lim ni defal noo waroon a toog fii di ko def, waaye nag suñu kartan wala suñuy xalaat wala suñu itte mayuñu ko, moo tax ñu fab lépp teg ko ci loxoom mu dinu ko defal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di gërëm waa dëkk bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak fépp koo xam ne nit jóge na fa ñëw fii. Li ma ciy dolli nag mooy fi may waxee muy yéen xale yi nga xam ne yéen a taxawal lii, ñu ngi leen di sant cant woo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem. Mu leen di ñaanal rek suñu borom kartanal leen ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko rek suñu borom defal leen ko.
Asalaamaaleykum waa mbokki mbokk, waa mbokk gi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax. Xam naa di jëkkee samay kàddu rek di sant suñu mbokk soxna yi, waaye di ci boroxlu rek di wax ni kenn dàqu leen a jëf. Bu dee togg kenn dàqu leen ko, waaye kenn ëpp leen coow. Damaa yaakaar ne buñ wootee ngeen def seen sañse yu jekk yii, ngeen nuróole, ñu fi yëkkati kàddu yu am solo yii. Li yelloon mooy ñu ne tekk déglu wax yi ba jataay bi tas, ku ci nekk loo bëgg a waxtaan ak sa mbokk nga waxtaane ko. Yaakaar naa loolu moo doon li gën, ndax fii ay kilifa képp a fi nekk. Daanaka bu fekkee ni buñ wootee nii lay demee, wallaahi jërul ñuy woote, ndax itam jataay bu yokkul, ci ñi ma ko sañ a wax, bu yokkul ak dal, yokkul ab xame. Te daanaka lii bu dee am xame du am, ndax li fi wax ba xame ba tax xame am kenn du ko dégg. Kon nag ñi ma ko sañ a wax lillaahi wa rasul, ñu xam ni amul benn jataay bu ñu woote kilifa diine nekk fa wala kenn koo xamante si moo la mag at nekk fa, sa kàddu war a jóg, rawatina ngay soxna. Loolu yellut, rafetul, jekkul, jaaduwul, donte ay gone lan nag, waaye dëgg moom xale dina ko for, mag dina ko for. Ñoo leen ko sañ a wax, ñoo leen ko wax, ndax ñoo leen fi woo. Bu loolu jàllee, ma tàmbali samay kàddu ci social bi nga xamante ne si ñi fi jaar ñëpp ci suba ba léegi, ku ko ci waxul junj nga ko, ndax dimbalante moom mënul ñàkk ci ak dund, ndax l'homme est le remède de l'homme, loolu tubaab wax, nit nitay garabam, nit nitay garabam, nit nitay garabam. Loolu nag ba ko naa gi xam famille comprendre, royee ko ci waa ànd taxu mbokk gi nga xamante ni Baye Diallo mais moo leen doon waxal léegi, te lépp luy def ci lu baax ñu di ko ànd, muy ci dese yi mu wax ak xew yeeg yëpp, daanaka lu ci am buñ ko yëgee, lépp lu ci Naar gi famille man dina ko ànd ak Papa Idda Male ak président ak sëñ Amdi, ñu def ci suñu keem kàttan, te loolu nekk de ànd bu rafet, ndax ñoon wane woon wi. Kon ma tàmbali rek ci social bi nga xamante ni moom lañ ba nekk, ma leeral ci tuuti li ko tàmbalee bilan 2025 ba 2026. Social nañ ci événement yi, muy ngénte yi, mariage yi ak dëj yi ak ordonnance yi nga xamante si léeg-léeg dina tàbbi ci mbooloo mi, dina tàbbi ci mbooloo mi. Naar gi famille dina ci laaj kéem kàttanam, jox ko ña ko yelloo, ànd jeexim comme ni ma ko waxee léegi rek ak ànd taxawu mbokk gi. Bu loolu jàllee, ginnaaw bi daa bi ndaje daaw bi jàllee, gisoon nañ ni Naar gi famille war naa tàmbali ci am ay matériel boppam.
Waa Naar gi famille, man Madiop Seck maa ngi leen di nuyu ci turu Saate, di jiital ci nuyoo bi sunu mag Dawur Diagne mi nga xam ni mooy kilifa dëkk bi, di ci teg Mbay Diagne mi nga xam ni moom la teg ci sunu kanam, di nuyu Baye Bikaay mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi, di siyaare bu baax kilifa diine yi fi bàyyikoo yépp ca nekkoon fi yëkkati fi ay kàddu yu am solo, di nuyu Serigne Mbacke Madina mi nga xam ni xëy na teewu fi waaye mooy kilifa dëkk bi, di siyaare bu baax nag soxna su sell soxna, di nuyu bu baax a baax soxna Say Mbacke, di soxna ci Serigne Mbacke Madina moomu ñu présenté, xëy na teewu fi waaye soxna Say Mbacke teew na fi, di ko nuyu di ko siyaare. Moom soxna soosu nag mën nañ koo tàbbal ci kilifa jataay bi ndax Mbàkke la sant. Serigne Basiru Mbàkke Xujja Jeng moom Serigne Baara Mbàkke mooy waajuram, di set ci Mamor Jaara, yaayam sëtu Mamor Jaara directement la.
Kon kooku mënuñu présenté kilifay dëkk bi ca boolewuñ ko ci, ndax foofu rek la kilifteen mën a yam. Sët laa ci Maam Mor Jaara, sët laa ci Serigne Touba. Loolu présentation foofu la mën a yem. Kon kilifa googu mi ngi ci biir jataay bi, toog ne ànd ak ñun jataay bi depuis ci 11 heures ba fi mu ne mi ngi ci biir jataay bi. Kon yell na moom itam ñu jox ko wàccuwaayam, xamal waa dëkk bi ni mi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Kon mbokki jigéen ñi nga xam ne yéen a toog noonu, soxna si mi ngi toog ak yéen. Bëgg naa tamit ci samay kàddu ñu jéggal ma ko, nañ ko siyaare niñ doon siyaare Serigne Mbacke Madina bu teewee fii, ndax Mbacke rek Mbacke la, ci kilifa kilifa la, jigéen la nag di ko sellit. Maa ngi sàkku ci mbooloo mi, bu ngeen jógee kenn ku ñu ne siyaare bi nga amoon ci Serigne Mbacke Madina nga jotale ko ko, nga siyaare ko ko. Loolu maa ngi koy sàkku, rawatina yéen soxna yi. Di jéggalu nag ci kàddu yi, ndax kàddu gi ngeen nu jox da ngeen a bëgg lu rafet rek, mais wax dëgg Yàlla nun bis bi ñun ñoo ko moom. Képp koo xam ne Saate nga dëkk, bis bi moom yow yaa ko moom, ndax ku gis seen ndaje mi ni mu toll ak ni famille bi toll ak ni dëkk yi yaatoo, dëkk yi gën a neex a dem bari na lool, Saate moo ci dëkk bi gën a naqaree dem. Kon bu ngeen jëkkatee ndaje mu toll nii ni Saate lañ koy yóbbu, loolu képp kuy doomu Saate bis boobu laajul ñu la ci woo, yow sa bis la. Kon ñun ñoo war a teeru gan ñi, tatagal leen. Suñu borom dogal na tamit ñoo ngi koy ànd ak yéen depuis mu commencé ba léegi, ndax jigéen ñi bu nee bis bi suba la wala ginnaaw suba la, dëkk bi sax laay wax, da ngay yëg ni am na luy bëgg a xew ci dëkk bi. Ñoom ñëpp dañuy baagante di ñëw ci kër gi, dem ak a ñëw, kenn ku nekk jàpp ci fa nga ci war a jàppe. Lool nag li ko waral, dañ leen cee boole bu baax, ndax bi ñu yëkkatee bis bi ni Saate lañ koy defeet, suñ ko fi doon defeet ni Naar gi famille rek, su boobaa xëy na ñu am ñoo xam ni dina am na ñuy doxee. Mais lu jiitu loolu, balaa bis bi di ñëw, ku mel ni Dawur ak Mati Ndang mi nga xam ñooy kilifay kër yi, dañuy dugg ci dëkk bi, kenn ku ci ne ñuy yëgal leen la bis bi mi ngi ñëw, la nga ci war a taxawee ñu wax la ko. Di sant bu baax mboolem koo xam ne daal yaa ngi bokk ci Naar gi famille rek. Saate wax dëgg Yàlla amel na la ak fay, ndax bis bi buñ ko taaralee nii, ñun waa Saate ñoo ci gën a bénéfice. Ndax li nga xam ne moo neen ci sama xel ma doon ko dagaan ci mbooloo mu toll nii bu ñuy dajee, ndax mbooloo mu toll nii bu ñuy dajee, nit ku nekk mi ngi ci biir, ab jàngkat a ngi ci biir, ingénieur a ngi ci biir, nit kuy yëngu ci gouvernement ngi ci, ñëpp a ngi ci. Kon bëgg-bëgg yi ma doon fa sàkku sax, Yàlla dogal na sëñ Xaadim Jaañ ñëw nga ci loolu, ndax mbooloo mu toll nii nit ku ne nekk ci, yaakaar naa ni luñ mënta yóbbu ci dëkk amul. Kon Yàlla dogal na sama gént, sama ñaan dafa mel ni dafa nangu ca ñaanaguma ko woon. Kon loolu nga wax Xaadim ngeen koy naal, Yàlla na Yàlla dimbali leen, kàttanal leen ba ngeen def lu nu weng ci dëkk bi, seen dëkku maam bi, ñëpp xam ni lii ngeen sosoon moom am na njariñ bu yàgg sax, ndax 3 at a ngi ngeen di ko def. Gëm naa ni képp kuy daje moom boo ñëwee ci ndaje mi di nga ñeetaan, kuy daje boo ñëwee ci ndaje mi di nga ñeetaane, ndax taaru na, rafet na, jekk na, dëgg fi jib, ay nit ñu baax rek ñoo fiy daje, dox fi mbokk, jaamu fi Yàlla, dajale fi waa dëkk bi, ñi xamante woon ñi xamante wuloon ñëpp teew fi. Ndax tey am na ñoo xam ni mun naa am at ba at la ñuy gisee fii, ca bu ndaje mi amuloon mën nañoo toog 3 at 4 at duñ gisee. Kon li ngeen def Yàlla bëgg na ko, sant nañ ci daal. Ñun waa dëkk bi moom jëruloon ngeen ciy jox kàddu, ndax bég nañ bu baax, ndax da ngeen koo defee fii ci péncum Saate ba pare cëral nu ci, ñu ànd ko yéen, mu mel ni lépp benn la, amul xàjji amul seen, loolu rek doy na sëkk. Kon da ngeen a xër rek, waaye kàddu gi moom buñ ko jëlloon it, wax dëgg Yàlla fii ku fi ne xam nga ni bu ndaje mi desee 3 fan yënga ni fii am na lu fiy xew, dem ak dikk bi nii lay def, jigéen ñi naga ni démb ñu ngi ci kër gi, kenn desul. Kon loolu ak booloo la. Ñu ngi ñaan Yàlla fu ngeen bëgg a yegg ci ndaje mi, Yàlla na ngeen fa yegg, Yàlla na ngeen dem ba ànd ko seeni sët di ko doxal, Yàlla na ngeen dem ba naan dañuy tëli diggante Dakar Ngoñ ak Saate. Waaw, man de ñeenaa leen ci li ngeen nekk.
Daawur Jaañ ak Mbay Jaañ ak Masamba Jaañ, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, ak Soxna Mati Ndak ak ñim ko àndal ñëpp, mooy ñoom Nday Magat ak Munina Faal, ñoom ak xale yi ñoom ñëpp. Sant nañ ñëpp, di sant itam xale yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, muy xale yi nga xam ne seen yaay laa, seen bàjjan laa, ñu jiital ma. Te xam naa ne man du sama mën a wax, du sama mën a jëf, du sama man lenn. Ñu xëy xëy rek dugal ma ci groupe bi ne ma yow yaay présidente bi. Loolu xam nga ni képp ku la ko defal ci ndaje mu toll nii, te man dara taxut, du sama lenn, sama xeebu gu ma xeebu, ñu tànn ma ci nit ñi jiital ma. Sant naa leen ñoom ñëpp, gërëm naa leen, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla def ñuy mag, yal na leen Yàlla guddal seen fan.
Ñu dund ba seeni sët ak seeni sëtaat di ko def. May ñaanal itam sama rakk yi nga xam ne ñoom laa ko àndal, muy Nday Ami Jaañ, Nday Màggat Jeng ak xale yi ñoom ñépp rek, Nday Ami Jaañ ak Ami Jaañ Daaru Xuddoos, Nday Faatu Jaañ Mbuur, ñoom ñi nga xam ne ñoom itam samay rakk lañ topp ci sama ginnaaw. Maa ngi leen di sant ñoom ñépp, ndax lenn lu ci nekk ci groupe bi wala lenn lu ñu xewle dañ may woo ni ma waxal lii, defal lii, ndax yow yaay sunu mag, yaa jiite. Te loolu yépp mënan na leen ca bañ a fekk, ndax man meluma neen. Ñoom bu dee xam-xam, bu dee xalaat, bu dee lépp, ñoo ma ko gën a xam, ñoo ma ko ëppale fuuf, te teewut dañ maa jiital. Maa ngi leen di sant ñoom ñépp, muy xale yu ndaw yi nga xam ni ñoom it sunuy doom lañ, ubbi benn groupe daaw ban jógee ci ndaje mi, def lu kawe sunu njort, sonn ci, boole seen doole, boole seen lépp, lépp ñoo ko def. Ñun mag ñi dañoo topp seen ginnaaw rek, defuñu dara, lépp ñoo ko def. Ak xale yu góor yi, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Yàlla nag ndaje mi Yàlla nañ ko yàgg a def. Di ñaan itam ak mbokk dox la ak wax, ku toog sa moroom toog, kenn seetiwut kenn, dox mbokk du am. Nañuy doxi mbokk, ndax mag ñi loolu lañ fi bàyyi woon, di seeti mbokk, di doxantey mbokk, di tuddee doom, di mayantey njëkkee. Kenn ku bàyyi sa mbokk itam dem ci mbokki jàmbur itam, booy waxtaan ni la may ma ma waxtaan. Nañuy tuddantey doom tey mayantey njëkke, mooy doxal mbokk gi, mooy tax nit ñi di dem lente, di dikk lente, di seetente. Waaw, di sant ñépp nag, di gërëm ñépp, ndax mag ñi loolu lañ fi bàyyi woon. Dañ daan tuddantey doom, di mayantey njëkke, di seetente. Waaye bu kenn ku ne toogee fa nga toog di jaay ni man nii laa mel, doo dem ci nit, doo waxtaanee ak moom. Nit nitay garabam, te kenn amul lu may say mbokk. Na ni seeti mbokk yi, di diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Maa ngi ziar ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Man nag, man li may soññaate mooy problème social pour jigéen ñi, ñu jéem a góorgóorlu ci social bi, ndax social bi dañ leen ne na 250 francs la commencé jëm kaw, lu waaye am, ndax lépp lu waaye am li ñuy def ni yëpp social moo ko ëpp solo, te social moom mooy doxal famille, ndax social dañ cee war a taxaw. Weer bu dee dañ ne weer bu dee balaa la 5 nañ ko joxe, 250 lañ commencé jëm kaw, lu waaye am baax na. Mais nag ñu jéem a góorgóorlu ci social bi, ndax social bi mooy doxal groupe bi, ndax ku feebar ñu mën laa dimbale. Te gars yi nañ bàyyi xel ci social bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di nuyu mbooloo mi yëpp, di giddal ci nuyoo bi sëñ Xaadim Mbàkke Joosi mi toog, di ko ziar bu baax a baax, di ko dalal jàmm ci turu Nargui famille yëpp nag. Di nuru encore waa kër gi nga xam ne ñoom lañ fekk si tey, ci jiital sëñ Daoud Diagne mais ak sëñ Mbay. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci dalal gi, ndax dalal gi am na solo lool, ndax gis nañ démb ba ñëwee ba léegi coono yi ñu leen teg metti na lool, waaye nag ak mbokk jar na ko. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ziar. Di ziar encore tamit waa dëkk bi nga xam ne tey jii démb man bi ma ñëwee ci waañ wi laa leen fekk, muy jigéen ñi ñëpp. Man dem naa ba ca waañ nuyu leen, fekk leen ñuy waajal ay xéewal. Mbooloo moo gis mu mel nii nag moom seytaan dana ci dugg, seytaan moom dana ci dugg, parce que dana ko jéem a jaxase, waaye ñun ñooy fexe ba du ci am place. Waaw, ndax ñun ñii bu ñu xasee bay réunion ci préparation bis bi, laaj nañ ñoom ñii ñëpp, amatul baay, amul mag, amul nijaay, ñun ñëpp ñooy bokk toog di waxtaanandoo xalaat. Su ma waxee loo xam ne kii àndu dinaa ko ànduma si, su waxee lu mu ànd dama naa ko ànduma si. Noonu la ñuy def ba trouver benn terrain d'entente, ñu wax ñëpp ñu nii defal ko nii moo gën a doxal lool. Ñun noonu la ñuy doxee. Kon ñu ngi jaajëfal mbooloo mi yëpp, di leen jéggalu bu baax a baax a baax, ñu ñaan kenn ku ci nekk tànk yi nga ñëwee ba yi ngay delloo, Yàlla na ko suñu borom bindal ak yiw ci barkeb Seexul Xadim. Sëriñ Malick Thiaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jaajëfal. Yow wane nga ne bis bi sa bisa, wane nga ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, suñu xol seet na guy. Jërë ngeen jëf, barkeb Seexul Xadim.
Macha Allah, président, kàddu yi am na solo. Xam naa damay jox Serigne Modou Mbuub rek, am na lu mu war a jotal nag mbooloo mi. Bu ko defee nag mu jox Serigne Khadim Mbacke ni ñu ko sàkkoo woon, mu ñaanal mbooloo mi yëpp, kenn ku ne fa mu jóge woon mën a delluwaat si jàmm ak salaam, ndax heure bu ñu fi dajee sunu borom dañu daa tawféexal ni surtout Serigne Touba mooy yeewi mbooloo mi.
Tey xëy na Serigne Mbacke Madina ñëw fi, waaye mën nga koo wuutu ndax lépp day benn. Di wax ni rek waa diaspora bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax jàpp nañ ci liggéey bi ak taxawaay yu am solo. Di wax ni sëriñ bi, bis bi li ko tax a jóg mooy fàttaliku mag ñi, ñaanal leen, fàttaliku ñu jiitu ji ñëpp, ñaanal leen. Alxuraan la ñu ko ubbee ak ay xasida. Sëriñ Omar Diagne ñu ngi koy sant bu baax ci xasida yi. Loolu lépp ngir ñaanal mag ñi, waaye tamit dundalaat sunu dëkk bi di Saate, muy sunu dëkk, muy suñu dëkk cosaan. Kon nag ñu ñaanal leen ay xéwal, ñaanali mag ñi.